Kër FM, seeni kër laa. Tax ba ñëpp di waxtaan ci Sénégal suñu réew. Ah, lu jëmale suñu réew kanam, loolu mooy lu wóor wóor a wóor. Ñëpp joxe seen xalaat maam, lu jëmale suñu réew ba réew ba. Sunu gaal gi moom du musa suux, du musa suux. Ma ni dégloo, dégloo, déglooti sunu kër FM, seeni kër laa. Ah, sama gaañi, dégloo, déglooti sunu kër FM, sunu rajo laa. Ah, ah, sunu rajo laa.
Amati mbégte, contentement jàkkaarloo yéen, dégtal leen seen émission Sunu Kër Matin. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal, di ko ñaan itam mu may ñu jàmm ju bare bari, mu saawaan baawaan law ci àdduna wërngër këpp, ba fépp fu waay nekk rek mu fekk la ci jàmm ak salaam. Di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy teewlu jamono ji ci la www.sunukerfm.com, waaye itam di ñu seetaan ci suñu chaîne YouTube Sunu Kër FM, ba ci sax ñi nga xam ne ñi ngi ñuy suivre actuellement en live ci li nga xam ne rek moom mooy lii di TikTok bi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Serigne Moussa Diouf maa ngi koy ziar, tonton Abdoulaye, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Képp koo xam ne rek jamono ji yaa ngi ñuy topp en live ci aljuma ji, di ñaanal ñëpp juma mubarak, di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu suñu kilifa diine yi nga xam ne ñi ngi ci diwaan bi. Jël nuyoo bi di ko teg ci loxol Cheikh Omar Dem, mu yóbbu ñu géew xalif généraux yi nekk ci Sénégal gi yëpp, rawatina ci dëkk Mbossé Kumba jigéen bi nga xam ni fi la ñuy daal di rek yeewoo, ñi tëdd ci kër yeeg lalu hôpital yi, di ñaan Yàlla mu fëgg seen bopp bañ mën a dellu ci seeni activité. Ñi caabi féete ginnaaw itam ñu ngi leen di bàyyi xel, di ñaan suñu borom mu teggi natt bi nga xam ni teg na ko seen kaw bañ mën a dellu ci seeni activité, waaye itam may leen xol bu ñu ko dékkoo, muñ ko ba mu jeex, incha allahu rabbi. Waaye daaw lii di ñaan suñu borom rek mu yeesal yërmandem ak njëggalam ci seen kaw. Képp koo xam ne rek am nga mbokk bu wàññeeku, ñu ngi la koy jaal à travers la rajo Sunu Kër FM. Di leen wax ni tam mën ngeen a télécharger sunu application via Play Store pour ñi nga xam ni ñoo yor Android, wala ñi nga xam ni ñoom ñoo yor lii di Apple Store pour ñi di iPhone, ngeen daal di koy rek télécharger. Pulo Ba Barcelone Catalunya, ñu ngi koy daal di ziar Eli, moom itam di fidèle auditeur bu Sunu Kër FM. Jam weli Sunu Kër, jam weli Pulo Ba, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Jam waali kon boog, jam waali Pulo Ba, ak képp koo xam ne rek actuellement yaa ngi ñuy suivre, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Directeur PDG moom itam di ñaan jàmm, di ko ñaanal jàmm itam, waaye di ko ziar moom ak njaboot gi yëpp depuis Californie, Los Angeles. Serigne Babacar Diop sama Serigne, ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom ak tonton Pape Mor Diop depuis Italie. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Fanta Ndiaye ñu ngi koy seet, yaram bee xaw a jagadi, ñu ngi koy ñaanal moom itam jàmm ak wér gu bare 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 ba mën a dellusiwaat ci lii di plateau Sunu Kër Matin. Cheikh Tidiane Dansokho, maa ngi lay ziar, Alaaji.
Maa lay delloo ziar ci àjjuma ji, di wax juma mubarak.
Waaw Alaaji, ko doon dàq ci wet bi tamit?
Kenn dàqee ma.
Ah déet, ñu ngi lay dàq kay. Nga absenté nii di foog ni mi ngi ci biir studio bi, newu fi de.
Déedéet.
Ki la doon dàqee newu fi, wala naa laaj dépasse nga bañ.
Non, loolu sax.
Del joxe dépasse nag. Am naa doo joxe.
Di ziar ñëpp, di baalu àq ñëpp, di masawu ñëpp ca ña nga xamante ne ñoom ñooy suñu way dawlu yi. Ñu ngi leen di ñaanal yal na leen Yàlla yërëm te xaree leen àjjana ci barki Seydina Muhammad.
Amiin, sallallahu alayhi wa sallam.
Tey nag di dernière Àjjuma ci mois d'avril. Mu mel ni nag jamono jile daal gis nañ la nga xamante ne moom moo fi xew fii ci diwaanu Sénégal. Mu mel ni nag langue politique yëngu na, waaye tamit ray geek massacre bi tamit bëri na. Di ñaan jàmm ci réew mi, ndax fi ne nii daal Sénégal moom lu xale yi di wax fii wóoratul, fii wóoratul daal moo gën a yóbbee nit ñi ñu naan leen massa. Donc di ziar Cheikh Omar Dem, Cheikh Mahi Ibrahima Niass, di nuyu ñëpp, di leen baalu ak di leen baal, di wax asalaamaaleykum suñu mbokku TikTok yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen nuyu, di leen ziar. Tey nag di àjjuma, seen dernier numéro de la semaine. Di leen ko fàttali, émission bi lundi la ba àjjuma, samedi ak dimanche amul. Balaa ngeen di teel a yeewu di ñu xaar rappel.
Mbaadu pour rappel.
Waaw, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah, Alaaji Eliman Ka.
Ajaratu Mari Dabo, maa ngi lay nuyu di la siyaar, di siyaar ñi nga xamante ne jamono ji ñu ngi ñuy déglu te di ñu seetaan fu nekk rek ci biir réew mi. Di leen wax ne rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di nuyu auditeurs yëpp, rawatina ñi nga xamante ne ñooy yeewoo fii nii ci diwaanu Kaolack. Di rappeler rek ñu ngi fii nii ci Kaolack Ndangaan, cœur de ville, cantine I17, pour ñi nga xamante ne bëgg nañu ñëw rek ànd ak ñun ci émission bi, ay partenaires commerçant yi wala loo leen mënta nekk rek, bëgg a fësal seen i activité, mën ngeen jege si service commercial bu rajo Suñu Kër FM, wala ngeen woo ñu rek ci numéro yi nga xamante ne bi moom la ñuy wuyoo. Mën ngeen ñu woo ci 33 936 33 33, wala ngeen woo ñu ci 78 121 43 Voilà, boo leen jaaree foofu rek, bu boobaa danañ leen defal ay prix yu abordable yoo xamante ne daal danañu mën a jàllale seen i activité.
123 121 43 43.
Di nuyu ñi nga xamante ne jamono ji ñoom it ñu ngi bàyyee xel bu baax a baax émission bi di Suñu Kër Matin ci suñu live Facebook ak live TikTok, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziare. Comme ni nga ko waxee léegi, ñu ngi nuyu Pulo Ba foofu si diwaanu Barcelone, nee na ça va Suñu Kër, ñun tamit ñu ne la ça va très bien, alhamdulilah. Papa 28 moom it nee na salaam.
Serigne Moussa Diop nee na mi ngi woote ci numéro bi, mais day sonné rek.
Xam naa li ñu tijjeegul antenne bi moom moo tax.
Moo tax.
Li ñu tijjeegul.
Léegi léegi après revue de presse bi, 9h incha Allah.
Wax na dëgg.
Dinañ ubbi téléphone bi bu soobee Yàlla. Ñeen ñëpp ngeen mën a dugg.
Voilà.
Matinal bi ñaari partie la. Partie bu njëkk bi dañuy def li nga xam ne mooy revue des titres, muy revue de presse. Buñ ca noppee daañu commentaire. Ci biir commentaire yi nag mën ngeen a dugg, woote, participer, wax ponk bi nga xam ne nag mën ngeen ci intervenir. Ngeen daal di ci intervenir. À chaque fois dañuy tànn ñaar ba ñetti ponk yoo xam ne ci la ñuy waxtaan. Lu jëm soxal réew mi, lu koy doxal, li ñu war a bàyyeek li ñu war a yokku, loolu yëpp dinañ ci dikkaat incha Allahu rabbi ci deuxième partie émission bi lay doon. Serigne Moussa, incha Allah, boo insister rek après revue de presse bi di nga mën a jot ki nga xam ne rek moom mooy sunu technicien bi, mu daal di lay jàllale nga wax sa xalaat ci li nga xam ne rek moom mooy ni réew mi di tëddee actuellement, Eli Ibrahima.
Noonu lay demee, soxna Ndeye Marie Dabo. Serigne Moussa ñu ngi koy ziare bu baax a baax, di kontaan ci moom, di wax rek comme ni ko soxna Marie Dabo waxee, ci kanam tuuti rek incha Allah danañu tijji l'antenne bi, comme ça ñi nga xamante ne ñoom ñoo bëgg a participer ci émission bi, ñoom itam ñu mën a jaar foofu noonu ngir mën a bokk ci émission bi. Loolu nag, comme ni ko Marie Dabo waxee, bu revue de presse bi, maanaam lu gën a fës ci ëttu yéenekaay yi, bu ñu ko faram-fàccelee ba noppi, danañu tànn yenn ci ay poñ yoo xam ne dinañ ko waxtaanee. Poñ yi nag bëgg nañ yéen itam ngeen mën a dugg participer ci li ni mel. Woote ci numéro bii nga xamante ne sax moom ngeen doon jéem a woote sànq, moom mooy 78 121 43 43, 78 121 43 43. Numéro yooyu boo leen ci jaaree rek, incha Allah danañu leen mën a dugal, ngeen dugg en direct, vraiment waxtaan ak ñun ci li nga xamante ne moom mooy njëriñu réew mi. Di nuyu nag suñu PDG Ndiawar Diop foofu ci diwaanu Californie, moom it ñu koy ziare bu baax a baax. Di nuyu Babacar Bisba foofu ci diwaanu Italie, Maram Diop moom it mu ngi fa, ñu ngi koy ziare bu baax a baax. Di nuyu Latir Ndiaye sa diwaanu Suisse, ñu koy kontaanee.
Di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne jamono ji ñu ngi ñuy bàyyi xel. Ma Rama, suñu soxna Rama Diagne, moom it gëj nañ koo dégg lool.
Waaw, gis nañ koo dégg lool.
Ci émission boobu noonu di l'info autrement, moom moo doon accompagner Ndiawar Diop. Moom it gëj nañ koo dégg, ñu koy ziare bu baax, yaakaar naa moom si jàmm. Di nuyu Matar Diouf, suñu correspondant foofu si diwaanu Fatick, di ko kontaanee. Di nuyu nag suñuy xarit waa rajo municipal bu Kaolack, duñ leen fàtte mukk, ñu ngi leen di ziar, ñoom Signor Cissé, Absatou Dieng, ñoom Sista Matafa, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar. Maam Line, maa ngi lay ziar, namu naa lool, namu naa la.
Nin daa fër.
Ah, daa fër.
Daa fër, waaw.
Mu ngi noonu.
Korte gi daa topp ginaar yi ba fër, looloo ko jàpp.
Kon ñi fër bëri nañ, même Aïda sax daa fër. Aïda la technicienne, yaakaaroon xam nga ne dinaa la yoole.
Mbaaru dina siiw ni Faatiya ca jàkka ja.
Tamba Keita, ñu ngi koy ziar.
Tamba salaam, nee na salaamaaleykum. Waaleykum salaam.
Tamba Keita, ñu ngi lay ziar di la béggee, moom it ñu ngi ñuy bàyyi xel bu baax a baax.
Tamba Keita bambara la, yéen bambara yi.
Ani Soxoma.
Su ma ko
Suba teel moom ani Soxoma nga koy wax.
Waaw.
Ani Soxoma.
Su ma ko béedi.
Waaw, su ma ko béedi. Era doron.
Dañoo dëgër làkk.
Kottu naatee.
Ñu dañoo yob soose waaye mais bambara yi tamit. Oh, maa de MC.
Dem seenu bédi.
Ñoom rek.
Dem seenu bédi mooy naka xale yi. Waaw, muso bédi naka jigéen ñi.
Naka jigéen ñi.
Alhamdulilah.
D'accord.
Ama baraka. Arikala, xam naa li may wax ni Junior Cissé dana ko comprendre.
Xamul dara.
Alaaji.
Tous déggu ko.
Sa copain.
Nee na moom mooy futur maire bu Kaolack.
Non, man na nekk.
Nee naa ko baal sa xel mi ngay coton tige nag.
Non, ko ba barke yonent bi, Alaaji rek ak sawar.
Mu ne moom lu mu nekk rek ma caa war a tax rek. Ma ne ko loolu de dëgg la, ndax maa ngi moom 18 ans d'amitié.
Waaw, xam nga loolu yàgg na.
Petit ba grand.
Loolu jamono c'est pas la peine la ba léegi.
Petit ba grand, primaire la lañ ànd, jóge primaire dem lycée, jóge lycée dem collège, daja Dakar jàng pare ñibbisee ndoo bokk bërëb liggéeyukaay.
Yii sàmm leen kóllëre ko.
Yee.
Xam naa ne bés boo leen tojlee moom, ku ci nekk mën ngaa wax sa borom musiba.
Bis bu ñu xuloowee Sénégal jot ci.
Mu ngi noonu.
Léeg-léeg ma jàmb koy saf sàppale waaye amul jom.
Waaw, mu ngi noonu.
Waaw.
Marie, maa ngi lay ziar, di ziarewaat bu baax a baax Seydou Diagne Dansokho, di ziar ñëpp, di wax rek léegi nii incha Allah ñu fas yéene bàyyi Marie Dabo rek ci kanam tuuti mu ànd ak ñun si li nga xamante ne moo gën a fës si ëttu yéenekaay yi, Marie.
Aïcha, mi ngi noonu, exactement 8 heures passées de 22 minutes. Léegi léegi rek El Ibrahim Ka ñu ñëw ak yéen ci li ëttu yëglekaay yi xëyee tey ci aljuma ji, laataa ñuy xuus ci li des ci jotaay waxtaan bi.
Seeni kër laa. Tax ba ñëpp di waxtaan ci Sénégal suñu réew. Ah, lu jëmale suñu réew kanam, loolu mooy lu wóor wóor a wóor. Ñëpp joxe seen xalaat maam, lu jëmale suñu réew ba réew ba. Suñu gaal gi moom du mës a suux, du mës a suux. Ma ni dégloo, dégloo, dégloo di sunu kër FM, seeni kër laa. Ah, sama gaa ñi, dégloo, dégloo ci sunu kër FM, sunu rajo laa.
Mu ngoog, suñu rajo la des leen di wéyandi ba tey ci li nga xam ne rek moom mooy émission bile, di leen wax rek ngeen daal di tapoter live bi, may ñu ay kër, ndax loolu mooy tax duñu signaler li nga xam ne rek moom mooy li ñuy nekk di def nii actuellement, bañ a dagg li nga xam ne rek mooy live bi. Ngeen tapoter ko bu baax a baax. Li ëttu yëglekaay yi xëyee tey, Elimane, des koy dooree ak ñi nga xam ni ñoom ñooy liggéey ci wàllum socio économique, ñi nga xam ne rek mooy BTP, muy bâtiment des travaux publics. 6000 travailleurs, bu ñu moytuwul 6000 travailleurs yu BTP daañu rek dem li nga xam ni mooy chômage, ndax li nga xam ne mooy ay arrêté de travaux ci wàllum ay paiement mi ngi toll ci 200 milliards yoo xam ni nguurug Sénégal mi ngi ko war a jébbal yooyu les entreprise. Leneen loo xam ne ña ngi koy dénoncé itam mooy favoritisme bi nga xam ne ñi ngi koy def, jël entreprise étranger yi favoriser leen, bàyyi ñi nga xam ne rek ñooy entreprise sénégalais yi. Ñii di Convergence des cadres républicains Ña ngay daal di ñoom itam defaraat seen i jaaj ji di passé à la loupe, xool li nga xam ni bët mënu ko cee teg bët ci li nga xam ne rek mooy à l'œil nu mënuñ koo gis. Ñu daal di rek dajaloo, muy Abdoulaye Diouf Sarr ak i jege ñaaleem, ngir wax rek ak seeni cadre ñu daal di def 20% de siège, maanaam seeni bureau nañ cay def 20% rek, waaye li ci des yëpp nañ ko wàcc ci terrain bi ndax njiitu réew mi Macky Sall mën a am lii di deuxième mandat. Kii di main tendue plutôt de l'État, Benno Bokk Yaakaar itam ña ngay daal di rek invité ñii di opposition bi ñu mën a daal di répondre appel bi nga xam ne njiitu réew mi mu ngi koy def au dialogue. Ba tax ñii di Taxaw Sénégal bu Khalifa Sall fare ci diwaanu Pikine ak Tamba itam ña ngay sàkku ci seen leader mu daal di rek dem ci googu lekk dialogue. Gannaaw Vox Populi, ñu dem ci 2 minutes pour lire l'essentiel ak élection 2024 yi nga xam ne moom la ñu daal di rek dëgmal. Quête diverse, les équations insolubles de Khalifa ak kii di Karim Wade. Ñoom nag bu doon mathématique la ñu ne fi ne nii képp ku ci dugg rek mën ngaa fausser say calcul, ndax ay équation yoo xam ne résoudre ko dana jafe trop. Express Quotidien xëy na ci deuxième quinquennat pour le président Macky Sall. Lii di ab caution bu coalition Sàmm Sunu Réew daal di koy rek xamle ne faaw ñu daal di tabbaat kii di njiitu réew mi Macky Sall ngir mu daal di am li nga xam ne rek mooy deuxième quinquennat. Ci diwaanu Kaolack ak main levée sur un total de 5000 tonnes d'engrais, lii di OCP Sénégal reprend ses activités, mais des zones d'ombre persistent ci li nga xam ne rek moom mooy wàllu wu ni mel di wàllum engrais ki nga xam ne nag fii ci diwaanu Kaolack moom xaw na fay tagatémbe. Gannaaw ak Express yéenekaay, Le Regard xëy na ci Macky Sall champion du recyclage, maanaam bu doon buubkatub mbalit la ñu ne daf koy rek daal di defaraat bu baax a baax, ndax nguuram gi ñu bari dañ leen daal di recycler ci li nga xam ne rek mooy wàllum langue politique gi. D'anciens ministres signent le retour aux affaires par la porte des directions ci li nga xam ni rek mooy ñi nga xam ne gëj nañ leen a gis, ku ci mel ni Mankeur Ndiaye, kii di Néné Fatoumata Tall nekkoon fii jëwriñ juñ dénkoon wàllum ndaw ñi, Abdoulaye Diouf Sarr ca santé ba. Ñoom ñëpp nag bu ñu moytuwul daañu dellusiwaat ci li nga xam ni rek moom mooy nguur gi. Moom xalif général bu Mouride di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, soxnaam bu ñu wooyee kii di soxna Daba Diallo moo fi bàyyeekoo, denc nañ ko ca diwaanu Touba. Di ñaan suñu borom rek mu xare ko aljana te jéggal ko ay bakkaaram. Li Quotidien xëy na ci candidature présidentielle de 2024, mois de février le 25, Sàmm Sunu Réew invite Macky Sall à édifier les alliés, mooy ñi nga xam ni ñoom dañoo waccoon seenu parti daal di koy rek sóob ci Benno Bokk Yaakaar ngir def ab coalition. Ñoom Sàmm Suñu Réew ma ngay fàttali njiitu réew mi mu bàyyi xel ñi nga xam ni rek ñoom ñooy ay alliés. Moom mi nga xam ni mooy Forum mondial de l'eau sur l'économie sociale solidaire, 1er au 6 mai, muy 1er mai bi, maanaam lundi lañ koy daal di rek door ba aljuma. Maire bu Dakar nag lu toll ci plus de 200 de 2000 participants ñoo nar a rek teew ca diwaanu Ndakaaru Njaay ngir amal boobule Forum mondial de l'eau. Les Échos yéenekaay xëy na ci les flippantes révélations des acteurs ci dette aux entreprises du secteur BTP, lu toll ci 200 milliards de francs CFA yoo xam ni ña nga ko war a jox yooyu le këru liggéeyukaay ba am na ñoo xam ne sax bu ñu moytuwut daañu dem fayit. Leneen loo xam ne ña ngi koy ñaawlu muy autoroute Ila Tivaouane bi nga xam ne ñu ngi koy fas yéene taxawal te jox ko ab entreprise ivoirien ci lu toll ci 335 milliards. Ñoom nag ñaawlu nañ ko bu baax a baax, ndax nee nañ yenn ci ay autoroute ñii di CSE ak Eiffage ñoo ko daal di rek taxawal, kon faaw rek ñu jox leen yenn ci ay li nga xam ni mooy entreprise yooyu ñu daal di liggéey ci ay chantier, waaye jël lépp rek yóbbul ko waa bitim réew. Ba tey ci Les Échos yéenekaay ci signature avec la SETER de 11 contrats pour exportation exploitation plutôt d'un commerce, comment Maïga Café a été mise à mort par La SETER ci li nga xam ne nag ndax dañu ko jëloon ci ab contrat ngir mu liggéey fa, waaye dafa mel ni dañ ko mujj rek dàq ca biti. La société Maïga Catering Cafering plutôt attendu en vrai son installation ba léegi ñu pour mu mën a liggéey ci wàllum SETER, waaye dafa mel ni bu doon gént la ñu ne yee nañ ko, ndax boobaak léegi mënul sax samp ab table bay jaay lii di kaasub café. Le Témoin quotidien ci après l'appel du président de la République, dialogue des sourds sur un dialogue. Mu mel ni seen woote gi moom ci noppi tëx la daal di rek tàbbi te moo boo moytuwul nag ab waxtaan woo xam ne waxtaanu tëx lay doon, kenn du mën a dégg sa morom, waaye kenn du déglu it sa morom, ndax kenn ku nekk jàpp nga ni sa bopp ngay daal di rek waxal. Ñu wax ak Walf Quotidien ci dialogue politique bi ba tey, Khalifa poussé dans les bras de Macky Sall. Ñii di waa Taxawu Sénégal Pikine ak bu Tamba ñooy sàkku ci seenu njiit mu daal di dem wuy ji waxtaan wi nga xam ni moom njiitu réew mi manka sàkku ci force vive de la nation yi. Les tentatives présumées d'assassinat, moom Karim Fofana di porte-parole de la République ma ngay recadré kii di Ousmane Sonko, na bàyyi xel ci li muy wax te seet ci Yàlla. Ñu wax ak Source A ci ce qu'on en sait déjà ci appel au dialogue, lañ ca jot a xam ak la nga xam ni rek xamaguñ ko ci lu ci mel ni en cas de tenue du dialogue, deux sujets phares sont attendus, maanaam mën nañoo jàpp ni dinañ débattre ci li ni mel, muy wàllum amnistie bo Karim Meïssa Wade ak kii di Khalifa Sall, ainsi que le système de parrainage. Nekk na ñetti ponk yoo xam ne mënees na koo xaarandi bis buñ jàppee ni googu lekk dialogue daal dinay rek amandi. Limite d'une expertise ci tentative d'assassinat présumé d'Ousmane Sonko par les forces de défense et de sécurité, kii di docteur Babacar Niang bu suma assistance nee na un travail de prélèvement sur quelqu'un doit être sous scellé et où toutes les personnes qui ont assisté à ce prélèvement doivent signer. Maanaam buñ jëlee ab prélèvement bu doon comme ñu ne jël benn échantillon rek, ñoom ña fa teewoon ñëpp dañoo war a signer ci li nga xam ni rek mooy googu, ndax ñu mën a xam lan la ñuy analyser. Le mandat xëy na ci réunion du bureau de l'Assemblée nationale, ubbeeti nañ seeni guntu ngannaaw 3 weer yoo xam ne nag assemblée moom déggoo fa député bu wax. L'enjeu est de taille. Tey nag moom lañ nar a waxtaanee, boo moytuwut dana bari lool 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 ci li nga xam ni mooy hémicycle boobule. Ci wàllum développement de l'agriculture et prévention des conflits fonciers, daal dinañ ci rax Benno salue l'initiative du président Macky Sall bi nga xam ni mu ngi caa def effort yu am solo. Une nouvelle démarche concoctée par la FAO Sénégal ci li nga xam ne rek moo jëm ci wàllum foncier. Yooyu yëpp nekk ay mbir yoo xam ne ña ngi ko caa liggéey liggéey bu am solo. 24 heures yéen kaay ci Moustapha Diop ni ki démb ba mu daal di wuyjee foofule ca direction des investigations criminelles, nee na: je prie pour la stabilité du pays qui est la responsabilité de tout un chacun. Ma ngay ñaan dal ak jàmm ci réewum Sénégal, tey xam le ni nag kenn ku ci nekk rek sa wàll moo nga ca. Gagner une capacité à se nourrir du conseil interministériel sur la campagne agricole 2023 2024, démb amal nañu ko ci teewaayu Elimani jëwrini ak Aly Ngouille Ndiaye mi nga xam ne moom lañ dénk wàllu mbay mi ci mim réew. Jamono ji nag moom ña ngay daal di xool naka la ñuy def rek ba capacité ngir dundal sa bopp rek Sénégal mën ca ak élection au Sénégal. Ba tey l'isoloir reprend sa place, muy mbañ gàcce yi nga xam ni fa la ñuy daal di rek dem. Un cas de rougeole enregistré à Badiankoto, foofule ca diwaanu Bignona, daal dinañu ko fay rek gis. La Dépêche moom xëy na ci les préparatifs de la visite de la princesse plutôt Astrid au Sénégal. Au menu des discussions muy l'ambassadeur de la Belgique au 6 bi nga xam ne ña ngay waajal ñëw kii di princesse Astrid fii ci diwaanu Sénégal ak partenariat yi nga xam ni Mën na ca tippee grave accusation contre les forces de défense et de sécurité. Lii di FJ dénonce à Sonko d'apporter les preuves de ces allégations. La nga xam ni moom lañ wax, nee na na ko daal di rek firndeel, teg ko ci table ji, ñëpp mën ko gis. Enquête yéenekaay ci des chantiers de l'autosuffisance, moom lañ nekk ni di daal di rek tabax ak campagne agricole ga ñuy dëgmal, ndax lu toll ci li nga xam ni moom mooy 100 milliards la nguuru Sénégal décaissé ngir dugal ko ci lu ni mel. Mankeur Ndiaye rejoint le président, moom mi fi toogoon di wax wàllum troisième mandat duñu ko fi nangu, daal dinay rek cuub drapeau fekk ji ki nga xam ni ñoom ñooy les marrons beige. L'As quotidien ci appel au dialogue du chef de l'État, Taxawu invite son khalife à répondre. Ñoom nag la ñuy sàkk mooy bu ñenn ñi bañee, moom Khalifa Sall moom na daal di dem rek wuy ji ci li nga xam ni rek mooy googuleeg dialogue bi nga xam ni njiitu réew mi mi ngi ka woote. Le Quotidien, appel du dialogue Sall à l'heure, la base pousse Khalifa à accepter la main tendue de Macky Sall. Kii de Alioune Tine nag moom nee na le dialogue est la voie du salut, ndax jàmm ji moom foofu rek la mën a jaaree ngir teersiwaat ci réewum Sénégal. TER, train express régional, mi ngi daal di rek indemnisation des impactés, 69 milliards, 69 milliards de francs CFA la ñu daal di rek teg ci raay bi ngir mën a indemniser yooyu la impacté. Bés bi Le Jour ci participation au dialogue, Khalifa avance vers Macky, mel ni ci Macky Sall la gën a rek jege que ni nga xam ni moom mooy ñii di kuje gi, ndax leader ba moom ay njegeñaaleem bàyyiwuñu ko ci jàmm. Le Peuple quotidien, pluie de millions de francs CFA à Thiès ci journée mondiale du livre. Moom Alioune Sow yëkkati na koppar gu takkoo takku daal di koy rek teg ci table ji ngir wàllum livre ak lecture yi mën a daal di rek jaar yoon. Affaire des Néné Tuuti, kii di Thioro Mandela tey jii la nar a jàkkaarloo ak doyen des juges ngir rek indi ay leeral ca la ñu koy toppee. L'Observateur yéenekaay ci l'exploitation de la ferraille suspendue ci Sénégal jamono ji, di décision boo xam ni ab arrêté lañ daal di rek jël et les motivations du gouvernement ngir ñu daal di dakkal lu jëm ci wàllum exploitation bu ferraille ci réewum Sénégal. Préparatif de la fête du 1er mai, les questions centrales des syndicats. Yooyu muy cahier de doléance bi nga xam ni saa yu benn fan ci weeru mai jotee dañu koy daal di rek jébbal njiitu réew mi, mu xool yem ca mën a saafara ak ya nga xam ni day laaj toog waxtaan. La traque des faux médicaments ci santé, ndiki démb ñu ngi ko doon fësal ak la brigade de veille sur le net et alerte qui a abouti à l'arrestation de Sophie Gueye bi nga xam ni consultation en ligne la daan def, di bind ay médicaments ki jaay garab ci page réseau social am boobu. Le Indépendant yéeni kaay, les cadres de l'APR charge l'opposition, wàcculuñ leen dara ni ki démb ci seen jànkonte bi nga biñ seen rencontre bi ñu doon am. Wax nañ tamit lu jëm ci wàllum pétrole beeg gaz bi, ndax nee nañ Sénégal am na fu muy toll day dem ba 65% ci wàllum gaz ak pétrole moom moo koy daal di rek moom. Yor Yor xëy na ci litige foncier à Ngor, nébuleuse autour d'un terrain de 6,387 mètres carrés. Loolu moo indi woon coow li, ndax ñi nga xam ni ñoom ñooy askan wa fa ñu bëggoon def brigade ba dañu ko lànk ne duñu ko fa def, ab lycée lañu ko bëgg rek def. Almadi, kii di Gorgui Sy Dieng di international basketteur ñàkk na lu toll ci 610 millions dans une escroquerie foncière. Mu mel ni dañoo jaar ci kawam rendee ko ginnaaw ba tax mu daal di ñàkk lu toll ci 610 millions yoo xam ni rek ñàkk na ko ci Mali Foro. L'évidence yéenekaay xëy na ci réalisation de la cartographie des réalisations yu njiitu réew mi. Kii di directeur général bu ANAT déjà en directeur de campagne Pour 2024, ndax ma nga jamono ji ma ngay fësal ak liste liggéey yi nga xam ni njiitu réew mi def na ko ci wàll wu ni mel. L'Info Quotidien ci Idy, la rançon de la versatilité. Moom nag jamono ji ba tey coowam pënd ba wureegul ci banni par la majorité, rejeté par l'opposition, en perte de crédibilité. Bu mettuwul nag moom dana fa jaaree suulu ba faaw, askan wi kenn dootu ko jox li nga xam ni rek mooy ay gët. En visite c'est chez les parents de Korka Diallo, Sonko bracarde Macky et Imam Moussa Samb. Démb itam ba mu defee lancement bi, daal dinay rek dal ci ki nga xam ni moom mooy njiitu réew mi Macky Sall ak kii di Imam Moussa Samb ba doon waare ca fa nga xam ni mooy grande mosquée bu Dakar jouru Korité. Grand panel itam ci li ni mel, présidentielle 2024, Diouf Sarr rappelle les cadres à imposer le débat. Waxtaan ci ay réalisation, waaye itam indi ay idée ak ay perspectives, maanaam ubbeeku ngir xool ëllëg lan la ñu mën a am ci wàllum politique. Accusation de tentative d'empoisonnement de Ousmane Sonko, le Forum du justiciable demande les preuves. Ña ngay sàkku ci kii di njiital Pastef mu indi firnde yi wane ni dañ ko naroon na empoisonné. Sud Quotidien ci train express régional, acte 1 en chiffres, lu toll ci 15 000 impactés recensés, 69 milliards de francs CFA pour le dédommagement. 15 000 impactés, 50,000 impacté yoo xam ni ñoom buñ ko xayma 69 milliards lañ leen war a rek ndàmpe ci terre boobule. Critique yéenekaay ci le président Macky Sall décapite le parlement, ci li nga xam ne rek mooy Diouf Sarr en FONSIS, Amadou Mame Diop pressenti sur l'international. Dafa mel ni moom jamono ji ma ngay commencé di daal di rek dagg ndànk-ndànk lii di hémicycle bi, ndax Diouf Sarr moom gannaaw dañ koo tabu directeur général bu FONSIS, day mujj tekki ndombal tànkam ci Assemblée nationale. Amadou Mame Diop di président ba, moom itam ña ngi koy xaarandi ca bitim réew ak yeneen i fonction yo. Soleil national ci campagne agricole, 10 mesure ak 9 la kii di Elimani jëwri ni jël ngir rek ñu réussir li nga xam ni mooy campagne 2023 2024. Ñu wax ak Dakar Times itam ñëw na ci économie sénégalaise, les détails du mémorandum bu FMI, di Fonds monétaire international. Moom nag nee na perspective économique yi nga xam ni Sénégal def na ko ak fii ci atum 2023 ñi ngi annoncé wu favorable, maanaam lu baaxandi la ci li nga xam ne rek mooy réew mi. Réew mi Quotidien itam ñëw na ci réforme majeure dans la régulation des marchés publics, ARCOP remplace lii di ARMP, dindi nañ ko, lii di ARCOP moo ko daal di rek wuutu. Directeur général bu ARMP kii di Sayer Niang nee na hérite de la nouvelle structure, moom moo ko nekkaat, ndax moo nekkoon directeur général bu ARMP, léegi moom moo nekk directeur général bu ARCOP. Direct News ci FMI épluche la question jëm ci wàllum grande pénurie de financement en Afrique subsaharienne. Ña ngi koy xolli ndànk par ndànk di ko décortiquer, waaye itam la hausse des taux d'intérêt au niveau mondial, la dépréciation des monnaies de la région par rapport ak li nga xam ni moom mooy dollar bi. Loolu yëpp nekk na ay gàllankoor yoo xam ni moo tax yenn ci ay dëkk Afrique subsaharienne seeni financement dafay daal di rek tardé. Libération ñëw na ci mbir yu doy waar ci accusé de tentative de viol sur une différente défaillance, plutôt déficiente mentale, koo xam ni xelam ànduta ak moom. Kii di docteur Djibril Ka du service de neurologie de l'hôpital régional de Ziguinchor lañ koy daal di rek teg loxo, ndax dañoo jàpp ñi dafa bëggoon a àgg ci koo xam ni rek xelam matul. Ba tey ci Libération yéenekaay, la société de holding avait été éjectée de l'AIBD pour dérouler le tapis rouge au Turc de 2A. L'État condamné à payer 9,519 Milliards de francs CFA ci këru liggéeykaay bi di SHS, ci gannaaw ba ñu leen rek éjecté ci googu lekk liggéey. Ñu wax ak tàggat yaram. Le Point xëy na ci li nga xam ne mooy exclusif: magistrat consulté à domicile par le CMS di ko di nga xam ni Téliko préfère l'exil en Centrafrique. Maanaam dafa préféré rek daal di dem laqatu fa nga xam ni mooy Centrafrique, ak mystère autour d'un exil du magistrat Téliko qui préfère la Centrafrique au Sénégal pour, selon certains indiscrétions, fuir le procès plutôt qui l'oppose aux journalistes Madiambal Diagne. Moo tax rek mu préféré daw ca Centrafrique. Record yéeni kaay, wàllum tàggat yaram, moom Habib Diallo marque davantage l'histoire ak but yu am solo ya nga xam ni mu ngi koy daal di rek amal. Tey jii nag lii di Strasbourg ak Lyon ñoo fas yéene jàkkaarloo bu 19h jotee. CAN 2023, forclusion du Sénégal, ce qui s'est réellement passé, ndax bëggoon nañ déposer seen candidat bokk ci ña koy organiser ci atum 2027, waaye dafa mel ni dañu ko daal di rek ronqiwaat ndànk. El Hadj Diouf sur la montée de Sheffield United ci li nga xam ne rek mooy Premier League. Iliman Ndiaye doit élever le niveau en Premier League anglaise. Gannaaw Record yéen kaay, Stade ba tey ñëwaat na ci doomi Sénégal bii di Habib Diallo, repart à la chasse au record ak se rapproche du meilleur buteur de l'histoire du club bi nga xam ni fa la nekk jamono ji di fa évoluer. Chelsea en chute libre avec Lampard. Moom nag depuis ñu nekk fa dafa mel ni victoire daf leen daal di të, buñ ñuulul rek ñu daal di wulli wulli yi metti. City, la meilleure équipe au monde jamono ji, mën nañu ko jàpp, invaincu depuis le 5 février ba léegi moom kenn doorugu ko ndax li nga xam ni mi ngi koy football ci li ni mel. Wiw Sport ñëw na ci Ama Baldé avec versus Gris Bordeaux fixé le 9 juillet lañ nar a rek laale ci lamb ji. Les managers se lâchent. Kii di Abdou Bakhoum, Gris n'a plus gagné depuis Tyson la gëj a am li nga xam ne rek mooy victoire. Kii di Khalifa Dia, un combat facile contre Ama Baldé, ñoom nag yomb na ci moom. Moom coach bu Sénégal lañ daal di rek nommé mu nekk nouvel ambassadeur bu UNICEF. Ñu jeexalee ko ak li nga xam ni rek moom mooy Tribune Sport, xëy na ci li nga xam ni rek moom mooy wàllum tàggat yaram ak ni nga xam ni nag ñoom la doomi Sénégal yi di évoluer ci li nga xam ni moom mooy googu lekk club, waaye itam ci FC Barcelone, l'énorme coup de gueule de Xabi Alonso bi nga xam ni moom football na Barça wëlbati ku nekk seenub entraîneur. Premier League ba tey, Tottenham tient tête à Man United. Démb ñaari bal lañu daal di def, dañoo mujj tembo. Mu ngoog El Ibrahim Ka, li fi gënoon a fës ci li ëtt yëglekaay yi xëyee tey. Ci kanam tuuti ñu woyal li nga xam ne moo di waxtaan bi.
Suñu réew ba, réew ba, sunu gaal gi moom du musa suux, du musa suux. Ma ni dégloo, dégloo, déglooti sunu kër FM, seeni kër laa. Ah, sama gaañi, dégloo, déglooti sunu kër FM, sunu rajo laa. Ah, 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 sunu rajo la, sunu rajo la. Dégloo, dégloo, déglooti sunu kër FM, Seeni kër laa. Man ni dégloo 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 ci suñu kër FM, seeni kër laa. Tax ba ñëpp di waxtaan ci Sénégal suñu réew. Ah ah, lu jëmale suñu réew kanam, loolu mooy lu wóor wóor a wóor.
Mu ngoog, 8 heures passées de 50 minutes. Gannaaw li ëtt yëglekaay yi xëyee tey, Eliman bokk na ci li gën a fës muy liggéeykatu BTP yi, muy ñi nga xam ne ñoo yor entreprise nationale fii ci réewum Sénégal, lu ci mel ni CSE day yëngu ci wàllum entreprise Eiffage bi nga xam ne moo defar autoroute. Ñoom nag nee nañ nguur gi jamono ji lu toll ci 200 milliards de francs CFA la yoral entreprise yooyu le, te ñi ngi sàkku mu fay leen ko. Waaye itam ña ngay ñaawlu marché yi nga xam ne ñu ngi koy jël di ko jox entreprise étranger yi, ndax boo xoolee stade Maître Abdoulaye Wade, Turquie yi lañ ko jox, autoroute Ila Touba chinois yi lañu ko jox, bii nga xam ne mooy autoroute Ila Tivaouane bi benn entreprise ivoirien lañu ko jox ci 335 milliards yoo xam ni moom lañ ko nar a jox ngir mu defar autoroute boobule. Ñoom nag nee nañ njiitu réew mi daal na leen jox seenu gëdd, ndax itam bu loolu amee mën na yóbbu au chômage lu toll ci 6000 travailleurs du BTP foofule fii ci diwaanu Sénégal. Beneen bi mooy appel au dialogue ba tey ñoom ña nga ca bi yoon na waa Taxaw Sénégal nee nañ kii di Khalifa Sall na dem wuy ji njiitu réew mi ci dialogue bi nga xam ni ma nga kaa woote ngir xool lan la leen di doyee, ndax li ñuy wax rek nit ki bu la wooyee bu la joxul dana la wax. Waaw, nañ dem wuy ji ko. Xam naa ni boo moytu dana ca wéet, ndax itam mën nañoo xaarandi ñetti ponk yoo xam ne mën nañ ko faa waxtaanee, muy wàllum amnistie diggante Khalifa Sall ak kii di Karim Wade, wàllum parrainage itam mënees na ko faa xaarandi, ak lii di troisième mandat faaw rek ñu waxtaan ci. Lu may loolu itam ñii di société Forum du justiciable ña ngay sàkku ci Sonko mu indi ay preuve ci la nga xam ne moom lay avancé ne dañ ko doon bëgg a faat par empoisonnement ci benn liquide. Nee na nañu ko daal di rek firndeel pour ñu mën koo gëm. Ñii di waa TER itam impacté yi ña nga décaissé lu toll ci war a décaissé bokk 69 milliards ngir fay leen ñu mën a jóge ci bërëb yooyu, ndax dañu ko war a étendre. TER bi daa war a dem ba après Diamniadio muy AIBD ci diwaanu Diass ak ñoom seen moom Gorgui Sy Dieng di international sénégalais ci Sénégal. Dañuy escroquer ba escroquer seen international yi. 610 millions lañ ko escroquer, déggal lañ ko escroquer ci wàllum foncier, 610 millions, c'est trop.
610 millions.
610 millions.
Loolu du caaxaan.
Du ay fo. Du ay fo.
Ci Sénégal.
Sénégal daal man daal.
Daal gars yi ñoo ma gën a dëgër fit.
Man daal je comprends plus daal.
Doy na waar.
Je comprends plus.
Voilà Marie Dabo, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax ci li nga xamante ne moo gën a fës si ëttu yéenekaay yi. Macha Allah, am na solo lool. Di fàttali rek ñi nga xamante ñoo bëgg a participer ci émission bi, déglu ngeen revue de presse bi ba pare, dégg ngeen tomb yi nga xamante ne Marie Dabo jot na koo wax, wax na ci ay pàcc yu bëri. Ku ci bëgg a participer mën ngeen ñëw rek ci li nga xamante ne bii moom mooy numéro bi 78 121 43 43. 78 121 43 43. Xam naa dinaa ko bind léegi pour ñi nga xamante ne bëgg nañoo participer, ñu jaar foofu noonu mën a woote, ñu jël leen en direct, ñoom it ñu participer ci émission bi fii si rajo Suñu Kër FM, compétence, indépendance, crédibilité, juste pour vous, la première radio africaine de la Californie. Di fàttali rek mën ngeen télécharger suñu application ci Play Store wala Apple Store, rajo Suñu Kër FM ngeen di def, ngeen mën a télécharger suñu application. Voilà, mu ngi noonu soxna Ndeye Marie Dabo.
Ayca Eli, ñu dooree ko ak entreprise nationale yi, Cheikh Tidiane. Ñu ngi kaas.
Waaw, xam nga maa ngi nuyu ñëpp ci rafetlu revue de presse bi. Xam nga Ndeye Marie, dafa am loo xam ne dafa am. Daaw indi naa fi benn reportage société Bu dal mooy ñi doon liggéey ci autoroute à péage bi diggante Mbour Kër Balla.
Waaw.
Benn waaye dafa wax lu garaaw, mu ne entreprise étranger bu ñëwee dañuy fay journée 4000, sénégalais naan la moo ñii dañoo ñi boo yi nga xam ne journée 1500 baax na ci ñoom. Comprendre nga fi may waxee? Léegi su ko defee ñu nangu ko teg ko ci ñoom. Ñan ñooy exploité Sabodala or ba?
Français.
Français ñan lañ jiite? Sénégalais. Jëlal entreprise nga jox ko sénégalais, jëlal entreprise nga jox ko sénégalais, suba suba mu lekk ko, mu détourné ko. Jëm Momar Gueye, tonton Modou Kébé, maa ngi lay nuyu. Démb dañ doon waxtaan lu yàgg, mu ne ma Jëm Momar Gueye bi ñu koy réfectionné, ki gagné marché bi c'est une dame. Mais nee na ma xoolal facture yi, zinc 8000, 16 000 la def.
Et Surfacturation.
Sénégal fan ngay wër? Waaye dégg démb dañ doon wax, mu ne ma jigéen ñee dàq sàcc góor ñi ci wàllum administration, wàllum surfacturation. Moom boobu retraité gul. Boobu moom moo nekkoon surveillant général bi. Moo doon saytu yëpp. Marché la buñ wootee état bi, conseil départemental boobu Baba Ndiaye mi ngi fi. Mais daam ba lam ca lekk rek ba mu paree 4-4 hors série la jënd.
Ah.
Démb la toog di ko wax. Te pourtant moom mi surveillant général moom munoon naa complot ak daam, mais administration mooy li nga wax démb. Senghor a créé des intellectuels, Diouf a créé des hommes d'état. Ñoom ci Diouf lañ bokk, entre Diouf Senghor. Moo tax paa yooyu buñ la joxee 10 dërëm sax dañuy naan jox nañ Ndeye Marie 10 dërëm.
Waaw, bind.
Dañ koy bind.
Bam leer.
Dëj am na suñ koñ. Moo tax nii loo koy seedeel, biñ ko joxee xaalis bi mu des affaire dëj bi, daa bind lépp ba mu desee. Même ku ci jël sachet ndox bu juróom sax bind na diw sachet ndox 25. Gars yi naan kii yéen la yor këyit di bind.
Maanaam aal ma juróom ma jënd sa ndox.
Comprendre même glace yi ñu jënd sax daf ne glace sac 1500, 4 sac plus transport 2000, mu bind.
Mu bind.
Ndeye Marie bu waaw bu ñu amoon paa yu mel noonu nga foog ni Sénégal moo tax ma ne la gis nga Ndeye Marie.
Wallaay.
Gis nga Ndeye Marie.
Jub daa baax.
Jub ba tey kër papam la nekk, defar na ko ba mu baax ndax ñoom seen famille bëriwul. Ay rakam la jël yu jigéen uuf. Bu ko neexoon mu détourné xaalis dem jënd këram, def gratte-ciel, jënd oto. Doomam moo ko jox oto.
Waaw.
Nee naa la tey booy liggéey fexee la yar say doom ñu màgg jël relève.
Ci rafet.
Ci rafet. Ñi may teewlu ñoo gën a am na ñoo xam ne ñoo jëndal seen papa kër, mais loolu nga mën a amal say waajur.
Waaw, loolu de am na.
Sama waajur xar mi ma ngéntee da koo sàcc, mais c'est honte.
Te ëpp na.
Sama yaay yére bi mu sol ngénte dañ koo sàcc.
Dañ koo leb.
Dañ ko voilà, dañ koo leb, mais c'est honte.
Waxut.
Loolu moo am ci réew mi. Moo tax parfois ma naan leen Sénégal da ngay gis koo xam ne du pare mentalement, du pare physiquement, du pare financièrement, jël doomu jaamu takk ko lor.
Mais tamit ci beneen côté dans soxo duñ ko analyser ci beneen forme, parce que bu ñu jëlee maanaam chantier yëpp wala waa chantier yi laa ko mën a tuddee, jox ko entreprise étrangère yi, c'est bien, mondialisation baax na, mais parfois tamit nga revenir aux sources, parce que bu fekkee ne chantier bu ñëw ñu jox ko entreprise étrangère, bu yàggee entreprise nationale dañuy dee.
Ki ñu joxoon Kaolack Fatick ba mujj nangu ko jox ko entreprise étranger, deful 3 mois mu pare. Chinois yi da nga leen a mës a jox, da nga leen a mës a jox dara fii mu tar.
Mais est-ce que qualité bi ñuy soxla ñoom tamit danañ ko ci def? Parce que pont Cambérène bii ñu ngi ko jox entreprise étrangère.
Déggoo Waaw.
Tey ñoom ñoo génn ne pont bi fi mu ne nii bu géej gi commencé waatee pont bi ci daanu la jëm, ndax fi jàkkaarloog mausolée Seydina Issa Rohou Laye alayhi salaam ma ngay fer yaa ngay lekku.
Waaw, xam nga xam nga Ndeye Marie, loo gis mbir la.
Géej gaa ngi koy lekk instant bi.
Entreprise étranger boo ko jëlee, xam nga sous-traitance, xam nga Sonatel bu mag, bëgguma def publicité. Pourtant am na ay sous-traitance Africell, ñooñu dañuy liggéey, Sonatel fay leen, mais est-ce que ñoom li ñuy liggéey baax na? Fibre bi day panne, pourtant waa Africell ñoo ko géré. Sonatel dafa jëlee fibre rek indi ko fi. Sama grand frère bi dañuy wax mu ne ñu gis nga bu fekkee tubaab bi ñoo ñëwoon installé fibre du am problème. Buñ ko joxee entreprise étranger bu ñëwee, xam nga lan la ñuy def day bari benn équipe bu ndaw la ñuy indi, li ci des yëpp Sénégal moo koy des. Waaye est-ce que sénégalais boobu jub na?
Mais du ñëpp a dëng tamit dans ce du ñëpp a dëng.
Waa Tey stade.
Parce que Eiffage moo def autoroute à péage.
Waaw, li ci des ñu nangu ko.
Mais est-ce que ba léegi est-ce que baaxul? Baax na ba léegi.
Waaw, loolu laa dama ne la après ñu nangu ko jox ko li chinois yi defar, ñu ne chinois yi.
Léegi li chinois yi defar ba ñu nekkee ba léegi, est-ce que problème bi tàmbalewul
Waaw, dama déglu rek. Chinois yi xam nga fan la leen jox? Touba lañ leen diggante Toglu ba nga dem Touba, Thiès yëpp chinois yi. Xam nga gars yi lu ñu wax Macky Sall ci li ma dégg waa Ageroute wax de, ñu ne li chinois yi defar moo gën a yaatu, moo gën a rafet, moo gën a am ay panneaux de signalisation. Man waxuma ko de.
Ñiy jaar ci autoroute à péage, boo leen laajee chauffeur yi, dañ naan la li chinois yi defar moo gën a leer li waa Eiffage defar. Ndax chinois yi, bu Eiffage defaree distance bii, ñoom dañoo ñëw gën koo yaatal. Ndax xoolal tey booy dem, imagine toi nga jógee autoroute Ila Touba, nga xam ne jaar naa fa ay yoon yoon, bu ñu yegsee ba tuglu fa la Eiffage yem. Mais gis nga li nga xamante ne moom la chinois yi defar, da ngay gis oto yi dañuy gën a ubbeeku, gën a am jëm, parce que comme benn route, ñoom chinois yi de def nañ ba autoroute Ila Touba aller ba six oto mën nañ caa daw ci benn aller, six oto. Waaye bu dee Eiffage def nañ ba trois oto mooy jàll. Léegi boo laajee benn chauffeur, dinaan la chinois yi de li ñu defar fii moo gën a leer, moo gën a am ay panneau de signalisation, moo gën a baax. Comprendre nga li ma la wax? Tey jii ni ñoom seen liggéey yàgg na, parce que ñoom ñoo res bu Mbuur Kaolack, ñi ngi romb nañ caajaay bu yàgg.
Waaw, boobu romb nañ.
Lu bañ ko rombee du tey, romb nañ caajaay il y a de cela ay 8 mois. Tey jii keroog dem naa wuur, fa laa leen fekk. Bëgguma leen defal comme gars yi di xam naan fii la pont bi yem ak fee. Wuur pont bi la ñuy defar, mais pont bi boo gisee ni ñu koy defaree ngay xam ne ñii ay sénégalais laa fekk ñu koy defar. Ci laa leen laaj, ma ne ko yéen chinois yi xanaa yéen duñ leen mu ne ma ñoom bu ñu yegsee salaire lañ seq ak yow, indaale seeni équipe. Équipe bi dañ leen di war ne leen pont bi fii la war a jaar, waaye ingénieurs yi sénégalais ñoo ko yor. Il faut que ñu comprendre loolu. Marché boo ko gagné, comme tey Sonatel mi may déglu seen fibre optique, sénégalais ñoo Sonatel day indi, sénégalais ñoo koy gagné. Moo tax gars yi parfois dañ naan leen, parce que sénégalais bu ñu ko gagné wul, nday mari sénégalais duñ mën a am ay emploi.
Waaw, parce que tamit day rey entreprise nationale yi tamit.
Waaw, Day rey suñu entreprise nationale.
Da koy rey.
Parce que gis nga tey comme Macky Sall signé na, nee na ARTP dañ koy nangu jox ko kee, ainsi de suite.
ARCOP kay changé nañ ko fi mu ne nii.
Comprendre.
ARTP kay amatul.
Comprendre lu tax tey ñu koy changé? Parce que tey gis nañ ne ARCOP
ARMP du moins. ARMP amatul, léegi ARCOP moo ko remplacé.
Xam nga ARCOP moo ko remplacé. Kon Waaw, léegi danañ xool ba xam ndax ARCOP dana amal njëriñ journaliste yi wala dana amal njëriñ ci wàllu communication.
Luy ARCOP sax ci kër gaa
Ndax tey yow liir nga fi barki démb ñu ne la réseau Free moo gën a dox réseau Son Orange. Pourtant am na ñoo xam ne boo demee dañ naan Orange moo gën a dox sax Promobile. Di la defal publicité. Am na ñoom dañ naan la xoola Expresso bi nga ko bëggee rey, rey nañ ko.
Dee na ba.
Rey nañ ko daaw ci weeru koor bi. Da nga dégg ci Expresso. Sénégalais lu mu bëgg a rey dana ko rey. Léegi bi ñu demee ba nga xam ne dàq nañ seeni employé, lu ñu leen wax employé yi, xam lu ñuy def? Dañoo saboter réseau bi, ndax xam nañ ne ñoom ñoo moom réseau bi.
Ah, parce que ay am ay informaticiens ñoo ci.
Comprendre ñu saboter réseau bi. Naar yi dem ba xam ne ñii ñi ngi saboter réseau bi, ñu jël leen indi leen fa. Naar yi fi ñuy perte Expresso ba muy gagné gagné di leen fay salaire.
Moom 2 ans rek ñu am jotaat li ñu investir.
Ñoom lañ investiroon, parce que Expresso mooy MTN. Ñi dañu ñoom bu ñu demee ci dëkk dañ koy changé.
Def ci beneen tur.
Def ci beneen Comprendre, mais ñoom duñ ay naara ko moom, ñoom contrôler àdduna bi yëpp.
Opérateur téléphonique, d'accord.
Ñoom nan la ñuy perte? Mënuñu perte Sénégal, mënuñu perte Côte d'Ivoire, mënuñu perte Mali, mënuñu perte fenn. Boo demee Côte d'Ivoire, Moov lañ ko tuddee. Ñu ñëw Sénégal tuddee ko Expresso.
Ñu ko ci Yàlla.
Tey boo demee tey, bu ñu demee Côte d'Ivoire ba jot seeni milliards, mën nañ ne employé yi jox nañ leen ku ne 500 millions, dem leen seen yoon. Tigo da ko fi daan def. Tigo avant muy dem da ko daan def. Xoolal démb rek ñi ngi waxtaan, tonton Laye Mbaye mi ngi lay nuyu, mu ne ma bi ñu bëggee rey Wari, rey nañ Wari.
De yaa yàgg na.
Luñ bëgg a rey, ah maanaam état lu mu bëgg a rey da koy rey.
Ay Wari joni joni vite fait.
Jooni jooni Bougane Gueye Dany moom daa bàyyi ba gars yi verser seen xaalis, mu guub xaalis ba dem ak moom, parce que loolu nit a ko moom. Mais Wari dañ koo xeex. Wari Orange ngi nii mi ngi xeex Wave di ko paanal démb barki démb ba léegi.
Mais tamit problème bi man, le problème qui se pose, maanaam bi ma jaaxal mooy pourquoi Elimane ñuy def loolu?
Xeex ak concurrence.
Pourquoi? Parce que concurrence baax na certes, mais concurrence bu loyal tamit da ciy baax. Mais tamit suñu entreprise nationale yi, parce que 200 milliards nga war koo fay ay entreprise nationale. Te li ma ci jaaxal mooy Eli, loolu war nga ma cee indi leeral, xaw ma ndax di nga ci mën, di nga ko mën am déet. Mooy que ni ñoom entreprise étranger bu dikkee duñ leen daje, duñ leen deseel centime. Centime duñ leen ko deseel, dañ leen di fay ba mat. Mais bu fekkee entreprise nationale lañ ko jox di door dàqeeg yow.
Waaw.
Man problème boobu, est-ce que newul tamit problème boobu, Elimane, mooy jur ñuy saboter yee liggéey yi?
Waaw, xam nga soxna Ndeye Marie Dabo, Sénégal li fi am kenn man su ma la bëggee su ma bëggee dikkaat ci andi lan moom moo ko waral, xam naa ne dana ma xaw a jafe lool. Waaye li ma mën a li ma si mën a xam mooy que Sénégal dafa nekk dëkk boo xamante ne dafa naqaree liggéey, soxna Ndeye Marie Dabo, xaw ma ndax xam nga ko.
Loolu moom xam naa ko, ñoo ngi nii toog.
Ci fànn yépp nag. Tey jii boo gañee marché tey, soxna Ndeye Marie Dabo, nekkul xaalis boo xam ne dañ koy yëkkati nii ne la am. Xaalis baa ngi nii, dama liggéeyal ma mu pare.
Amul de, yow yaay liggéey.
Da ngay liggéey, def say facture, nga ñëw ñu fay la.
Ñu fay la, waaw.
Même gerte gi ngay dégg nii, ay opérateur ak nangam nangam, nga yaakaar ne état bu Sénégal génne na 100 milliards rek, ana opérateur maa ngi nii am 100 millions ngi nii, demal nga joxe ji gerte nangam, 200 millions ngi nii, demeewul noonu de.
Est dama nga joxe ji gerte.
Da ngay dem xoolal, am na opérateur yoo xam ne amuñu gerte de. Xam nga nu ñuy def? Damay dem si Marida bu jëndoon na gerte, baana baana la, mu ngi stocké gerteem Ker Soose wala Ker Madiabel.
D'accord.
Ñu ne nga ne am naa temps, nga dem ci waxtaan ak moom, nga ne ko ñaata tonnes nga am, mooy la am naa 10 tonnes.
10 tonnes.
Nga dem bind ne yor naa 10 tonnes yu ma mën a joxe. Ñu ne la yow ban secteur nga mën a joxe? Nga ne ah, boo leen ma joxee Kër Madiabel de, wala point bu Kër Madiabel, wala bu Laamaram, wala bu nangam, mën naa joxe foofu.
Ma joxe foofu.
Ñu ne demal joxe. Nga dem, gars yi, béykat yi ñëw, ña fayoon impôt ci commune bi ñëw, ñu ne ko ku ne tant de kilo ngay am.
Tant de kilo.
Ñu bind loolu yëpp, nga joxe ba pare, def say facture, gars yi vérifier, xam ne joxe nga tant, nga béykat yi jot nañ ko, jox ko état. Nga jékki-jékki rek virement bi ñëw,
Nga jot sa xaalis.
nga jot sa xaalis. Ka moom gerte gi ñaata laa jënde woon? 300 wala 400. État nee na 800 ngay jaayee, ah nga jaay. Yow mi producteur bi ñëwoon pour waxtaan ak ma, léegi am nga ci tant de bénéfice, jëlal lii sama bénéfice la, jël naa.
Jënd si waxtaan.
Gars yi noonu la ñuy liggéeyee, c'est des business. Gis nga suñu entreprise yi noonu la. Yaa ngi naan rey entreprise yi wala yu ni mel. Gis nga da ngay gis
Kii de moom nee na complexe moo ñu jàpp.
complexe moo ñu jàpp, parce que tey da ngay gis koo xam ne Mari Dabo day jàng li tubaab bi jàng, mokkal
Billaay gën koo mokkal sax li tubaab bi.
li tubaab bi mokkal, yor entreprise am ñëw fii nii si Sénégal.
Waaw. Ndeysaan, pour bëgg a bokk ci réew mi.
Tey appel d'offre ñëw, ku nekk do mu dugal, gars yi teggi ko dem jël benn chinois boo xamante ne mu nga jóge Siin indi entreprise am.
Mu dugal.
Dana liggéey mu rafet de, chinois moo dàq liggéey mu rafet, waaye du garantie,
Waaw. Dana liggéey ma wax ci de.
du garantie. Te comme ni nga ko waxee, benn pepp dërëm duñ ko desel buy dem.
Doo leen desal un franc.
Mais da ngay gis sénégalais boo xam ne day yor entreprise am di liggéey, di liggéey, dem ba paan xaalis, toog di xaar virement dugg.
Di kurti kurti, di jóg di daanu. Wallaay wallaay, moo tax nag chantier yi di yàgg.
Da ngay gis sànc boo xam ne day commencé ba mu yàgg mu ne tekk taxaw, ñu naan pourtant fan yii yëpp oto yaa ngi gaare woon de, di oto yi ñu ngi doon liggéey de, waaye te fan yi dañoo gaare, gars yi dafa mel ni dañoo arrêté seen sànc bi, parce que dañuy dem ba dañuy paan, xaalis du ñëw.
Xaalis ba xaalis ba jeex.
Mais yow génnee nga budget bi ñaata million la? 10 millions la wala 10 milliards yoo xam ne ñoom ñoo war a liggéey lii, mais budget bi nañ ko teg à côté.
Te autoroute Ila Tivaouane bi 335 milliards a koy liggéey.
Waaw, léegi budget bi fekkee dafa daje, teg nañ ko à côté, dafa war a liggéey, nañu financé ña nga xamante ne ñoom ñoo koy liggéey, ñu dóor ko mu daanu.
Amul financé sax, matériel bi tout existe.
Waaw, di indi
Da ngay importer rek di indi. Am na yoo xam ne danga koy importer, am yoo xam ne mi ngi ci réew mi.
moom mooy financé bi rek, nañ ko jox, nañ joxe la ca war, ñu gars yi dóor ko mu daanu. Mais duñ ko def. Su fekkee entreprise du Sénégal fa la ñuy nekk di leen dawloo, yow doole bi tubaab bi am, yow tubaab bi tey buñ ko joxee tak signé nañ kayit ba pare, signé nañ kayit ba pare, lan lañ ko laaj? Mooy na pare.
Na pare.
Moom bu ko neexee, waaw, léegi moom am na kii nii, am na kattan boo xam ne mën na jël xaalisam dugal ko ci.
Clé à main kay la ñuy laaj, clé à main.
Tey tubaab bi day ñëw sax, tey entreprise am day ñëw waxtaan ak Sénégal ne léegi su fekkee amu leen xaalis boo leen ma fay, man mën naa ko defar mu pare.
Ma financé leen pour le moment, defar ko. Teg ci taux bu saf saf.
Léegi nag chaque mois da ngeen may versel nangam ci si sama compte, ci li affaire bi di liggéey.
Sama compte.
Su fekkee autoroute à péage la, à péage bi lu muy liggéey na dugg sama compte fii ba 10 ans nay dugg,
25 ans, 30 ans ngay fay.
30 ans jëm kaw. Léegi yow loolu Sénégal est-ce que mën la ko?
Tonton Ablaye nee na liggéey chinois, liggéeyu chinois ñàkk barke.
Amul barke di ak gaaw a yàqu.
Amul benn barke, amul barke.
Xoolal suñu stade bi bañ waxee dañ koy réfectionné ba léegi.
Mari Dabo, loolu moom mooy tardé suñu entreprise yu sénégalais yi, parce que gëdd gi ñu leen war a jox duñ leen ko jox.
Billaay wallaay.
Mais su fekkoon ñoom gëdd gi ak accompagnement bi ñu leen war a jox ñu ngi leen ko doon jox, konoon kenn dàqu leen liggéey bu mucc ayib.
Te duñ la fay à temps.
Voilà,
Xam nga li tax seen, xam nga sénégalais dafa am caay-caay.
waaw,
Caay-caayu liggéey.
Am na ci Sénégalais ci yenn ci entreprise yi.
Voilà.
Mooy que ni bu weer dee ba le 10 fayoo ma, ma saboté liggéey bi. Mais c'est normal.
Loolu jikko Sénégal yëpp la.
C'est normal parce que Elimane, mënuma di liggéey un mois.
Ci fànn
Nga war maa fay le 5, dem ak man ba le 10, man sama dépense kër jeex na ca 15 jours yu njëkk ya.
Surtout loolu.
Sama lépp jeex na ci 15 jours. Fin de mois laa yaakaar pour mën a renforcer fatt yenn tur yi. Nga téye ko. Téye ko, téye ko ba heure bu la neex di dajale. Parfois mois boobu romb doo ma fay. Beneen mois ñëw nga fay ma xaaj, teel ma xaaj. Nga jox ma marché, war maa fay en intégralité puis kii liquide espèce nii. Nga jox ma xaaj naan ma démarré ci. Ma démarré, démarré, démarré ba chantier bi avancé, dara des lu may finition, nga di ma dawloo. Ñoo yey kaas. Te fi ne nii bu fekkee dañuy continuer, entreprise yu bëri tëj na, PME yu bëri tëj na, PMI yu bëri tëj na, entreprise nationale yu bëri tëj na.
Dañuy kaas.
Lu ko waral mooy xaalis bi ñu leen yore, 200 milliards nga yore ko ay entreprise nationale, te boo leen fayut dañuy mujj wàññi am ay employé. Entreprise nationale yi bu ñu wàññee employé, boo ko calculer 6000 ñi nga xam ne ñooy liggéey ci secteur BTP bi mën nañoo dem au chômage. Ñooñu lu ñuy wax seen waa kër?
Xam nga moo tax gis nga l'état, comme ni ma ko jàngee moom ma comme ni ma ko jàngee, dama ne l'état doit être le garant.
Yéen garanti wul dara.
Xam nga tax ma ne la état garanti wul kenn? État Sénégal bi surtout, xaw ma nag nguur gi, xaw ma day dem 2024, mais lu mu war a njëkk a def, ñu ngi naan na dem, kii ñëw, xaw ma na dina dem, mais gis nga, xam nga luy sauvegarder la souveraineté nationale? Mooy nit ka la mu am di ca sutur. Loolu la ñuy wax la souveraineté nationale. Nit ki moo ko moom, na ko état bi garanti. Ana Sonacos tey, ña fa nekk di liggéey?
Dee na bu yàgg.
Pour ñu percevoir seen salaire, c'est tout un problème.
Problème la. Billaay wallaay.
Tey ñooñu xëy dekk vigile di am salaire u 50 000 moo leen ko gën a.
Billaay wallaay.
Wallaay.
Lu leer laa lay wax.
Billaay.
Parce que lan la? Tàmmal nga saako ceeb say waa kër. Nga toog na ko fay ma, luñ koy wax, ah njaañ fa da fay na ko, takkee na ko ñaareel. Am benn waay bu jóge naan sa jëkkër ji am na fee ñaareel, nga yokkal ko ci beneen stress. Su ko defee mu am fi benn leel ci bopp bi, ñu naan leel ba leelu xam-xam lekk leelu coono la.
Coono gee koy bëgg a rey.
Coono gee ko yëgee.
Ndeysaan. Mu wala mu teel a bijjaaw.
Léegi moom directeur bi du ñàkk salaire, directeur bi dina am oto, dana am salaire, dana am lépp. Gis nga Ndeye Marie, barki Rasul lay, dama parfois damay toog sax di reetaan nii. Parfois nga gis entreprise bu mag de, boo ne comme ça ñu ne la capital bi c'est 2 milliards. Nga dugg fa, mënoo faa gis ko am salaire bu yegg 100 000.
Billaay wallaay.
Fii ci Sénégal, te ñooñoo ngi sañ ci ay chemise lu ne. Ma ne leen tey ngeen naa ba yéen a ngi dugal ci seen bopp loo xam bu ñu leen wooyee ne kaa leen ñu may leen jabar, di ngeen get di ngeen daw.
Di ngeen xaddi.
Bàyyi leen ba dëgër. Sénégalais yi utaat leen xam-xam. Ndeye Marie, li ma xoolal Sonacos tey, Diagne Fada temps yi dafa recruter ay boy yu bëree bëree bëri pour contrat 6 mois, gars yi di ci xeex, di ci dóorante ay jaas. Léegi yow balaa ngaa recruter pour ndaw yi ngay àndal, mais ña fa nekk nekk contrat à durée indéterminée, du leen lijjanti seen paiement ba pare, ah.
Ci muy yoon.
100 milliards boo ne da nga koy génnee, bu fekkee ci ay banque lañ ko soxla, xamal ne da nga ciy teg taux de pourcent 15 milliards wala voire benn 10 milliards, mu nekk 110 milliards. Xam nga ñoom dañuy teg, nee naa leen mbay du lu ñuy leb. Santé baa nga ne fee Ndioum, Podor, Saint-Louis, pour nga am scanner, c'est tout un problème.
Amuñu scanner Saint-Louis, lu toll ni région de Saint-Louis.
Dégg nga, dama ne la Saint-Louis, Ndioum.
Première capitale de l'AOF.
Dama ne la Saint-Louis, Ndioum, Podor, ñett yooyu, ñetti localité yooyu laa la wax.
Te ay localité yu mag la nag.
Tey boo fa feebaree doo am ku la scanner.
Day ñëw Dakar wala nga wàcc Thiès wala Louga.
Gaañu ngay def. Gaañu ngay def. Léegi nag imagine toi boo demee hôpital Abdou Sakhir Mbaye, est-ce que hôpital boobu mën naa dalal sax ku feebar normal nii war a naan paracétamol?
Hôpital régional la nag.
Wa xam naa ko, mais dama ne la est-ce que mën hôpital régional, hôpital Fatick ak nii am na hôpital régional, est-ce que mën naa dalal ku siburu?
Ñaaw ngemb rafet bëri lañ ngir rafet bëri, ñaaw ngemb lañ fi gis.
Ah? Hôpital Kaolack bii ngay xew mën naa dalal ku ne ci kaw suuf.
Fii de moom.
Yaa tout.
Léeg-léeg nga gis ay défaillant nag, mais moom am na lépp.
Ya déggulu ma la, yaa tout. Xam nga kuy bàyyeekoo ba Tamba, Koungheul, fu ne di ñëw.
Waaw.
Parce que hôpital
The king the king Amadou, wax nga dëgg de. Suñu complexe dem na ba bu ñu defee faute orthographe dañ ñuy reetaan.
Xool. Xool. Dem nañ ba nga xamante ne tey jii, jamono ji, yenn hôpitaux yi dañ leen a war a tëj, rattaché wu leen ci yenn hôpitaux yi, ndax nee naa leen réew
Yow ubbi poste de santé wala nga ubbi case de santé te amul sax li la kii nii boîte pharmacie.
Bi gën a primaire ci kii nii. Case de santé, voie de pharmacie.
Kanda Fodé Baye fu mu bokk ci commune bu Kahone.
Waaw.
Dinaa mës a doxantu fotal leen seen case de santé ci mois de mai bi. Dinaa ko photo avant nawet ak après.
Après nawet.
Ak ci biir nawet.
Ci biir nawet.
Dinaa ko photo, sérieux, soriwul. Kanda sa côté koñ noonu. Dinaa leen photo seen case de santé bi, dem naa fa. Case de santé boo xamante ne élimaan buy dugg day sëgg.
Kaas kay lañ wax.
Waaw, mais case de santé war naa tane. Te waa Kanda ñoom kaasuñ loolu de, kaasuñ salte ba fa ne, kaasuñ ko dara ci commune ba de. Da ngay dem Kanda, xar yi dee yi sax dañ koy sànni ci buntu kër gi. Y a rien y a pas une organisation là-bas.
Ay dëkk bal daw bi.
Comprendre? Te tey jii nii Ndeye Marie, tey am na loo xamante ne boo koy wax sax dañuy yaakaar ne da ngaa soxor wala da ngaa def benn affaire. Mais parfois tamit dafay nekk ci suñu coobare. Gars yi mën nañ laaj mais mënuñ liggéey. Sénégal ñun mën nañ laaj mais mënuñ liggéey. Tey da ngay gis ni ñëw na leen jox leen ma, ñu jox mu leen tëdd Ndakaaru ci appartement, teg fi ay booy.
Neen hôpital Saint-Louis institution financière.
Mais jeex na.
The King.
Ana Ana
Amadou. Amadou nee na hôpital Saint-Louis institution financière la.
Tey directeur hôpital ba nekkoon Thiès ba mu détourné 13 millions, du dañ koo jox affectation mu dem?
Dem na kay.
Ah, duñ la mës a dàq. Duñ la Waaw, parce que ya deal bi.
Ah, parce que dañ ciy am. Dañ ciy am.
Ya deal bi.
Bu dee 100 milliards la.
Waaw.
Wala bu dee 100 millions du moins.
Waaw.
Nga jël 30 ya.
Waaw.
70 yi ñoom nga koy.
Tey dana leen tey kéew ko 13 yi mu jël, moom am na ci benn 6 millions, li ci des monsieur do ñu bind laa ko beneen affectation mu dem.
Mu demati.
Fekk Fekk gars yi bu ñu yebee seen kees ba pare, mu buub 10 millions ya dem, ñu defalaat ko beneen affectation.
Bu demee defati noonu.
Su ko defee bu paree ne bu demee ba retraite nan.
Waaye léegi moom mi war a dugal ci biir hôpital bi buy ronqa di yóbbu nag moom.
Su ko defee buñ paree bu retraité ñu naan ko ancien médecin la, mu naan man am naa lii, am naa laa, sàngam nangam fi ma jaar.
D'accord.
Jaaroo fenn fi nga sàcc suñ alal réew mi yëpp sàcc nañ, suñ institution yi, suñ alal réew mi yëpp sàcc nañ.
Waa jommi man.
État bi li ko gën a sonal mooy masse salariale bi dafa sonal état bu Sénégal trop trop trop.
Dafa bari de, dafa bari de.
Il faut qu'on diminue certains salaires. Nos parents, ils recevaient moins de 100 000 francs avec 10 enfants.
Dund ci dignement.
Oncle, sa mag, sa rakk, sa jarbaat ak élèves yi ngay jëlee les villages ci moins de 100 000 francs.
Dund ci dignement.
Nga daan lekk ceebu jën ba miin, ngay jóg di miir. Léegi nag ngay percevoir 300 000, lekkatoo ceeb bu nii. C'est quoi le problème?
On n'est pas organisé, c'est juste ça.
Ah, pour lan? Man loolu laay laaj, loolu laay laaj.
Ñàkk organisation la rek.
Ah, man loolu rek laay laaj.
Ñàkk organisation rek.
Ah ah.
Ne ko ñàkk organisation la rek.
Man waxuma la ñàkk.
Mouhamed Niang depuis Maroc, Elimane.
Na fay micro am.
Moom mi ngi ci Mohamed, bu fekkee da nga bëgg a participer, magu jàmbur, mën nga woote ci 78.
Wala su fekkee dafa bëgg a participer. Ayca, bismillah. Non, bàyyil mu wax. Bismillah, ñu ngi lay ziar.
Wala nga dugg participer. Mohamed. Aleykum salaam. Delloo ziar bu baax a baax, mag ji.
Foo laal rek baax na.
Waaw, actuellement ni moom dama nekk en pleine émission Sunu Kër Matin. On parle de tout, hein, actualité politique, sociale, tout. Instant bi dañu toll ci jafe-jafe yi nga xam ne Sénégal ñu ngi koy dund actuellement ak seen entreprise nationale yi ak xaalis bi ñu leen war a jox ak di réclamer pour ñu jox gën leen a jox gëdd, ñu mën di liggéey yenn chantier yi nekk ci Sénégal au lieu que ñu koy jox ay entreprise étrangères. Ci lañ nekk actuellement nii di développer. Tombeek ngay woote, maa ngi naan la boo bëggee participer sax mën nga jël numéro bi 78 121 43 43. Mais comme dugg nga ba pare, ayca, sa xalaat ci Sénégal, yaa ngi ba Maroc. Amin amin.
Incha Allah, ndax ñëpp yéen ñëpp ci mission ngeen nekk, du dëgg? Waaye Sénégal moom, yaakaar naa jamono bi képp koo gis moom di ko ci laaj xalaatam, même bu xamul Luy thème bi sax soo ko nee ci actualité Sénégal la ñuy wax, war na ci mën a am xalaat, ndax waaye xalaat bi weesuwul lu dul nguur gu bañ gi ñu nekkal daal. Moo waral lépp. Loo gis moom lu ndax nguur moom toujours moom mooy jiit, bu baaxee lépp baax, waaye bu baaxul moom dara du baax.
Dëgg la.
Jamono bii nag yaakaar naa métti métti yi nekk biir Sénégal yëpp daal. Responsabilité bi mooy nguur gi. Même bu fekkee am na ci yoo xamante ni peuple bi am na ci part responsabilité, waaye daal ma bëgg nga xam ne source bi suñu état bu bon boobu kese la. Fi ñu toll nii nag moom yaakaar naa instant yi daal lu yëngu ñoom day jaakaar seen kaw lañ jëm, ndax fu mu ne nii nguur gu jeex moo mel noonu.
Waaw.
Démb maa ngi gis benn booy Papito Kara mel maa ngi ko gis mi ngi def benn statut naan France dañoo wax benn journal bu ni France moo ko génnee nii waa TikTok dañuy tëj compte TikTok biir Sénégal. Mais man boo gisee damaa ree parce que dama ni même bu fekkee lu am la de, bu fekkee tamit lu mën a nekk la. Ñoom ñi moom TikTok bu fekkee lu mën a nekk la pour ñu tëj ko ci réewu jàmbur. Man jàpp naa ne état bi nekk ci ginnaaw. Ndax moom jàpp jamono bi ñoom lépp lu yëngu rek day yaakaar ci seen kaw lañ jëm ci.
Dëgg la.
Moo tax pour ñoom yaakaar nañu lépp luñ mën a def, man leen buñ sañoon de lépp luy média biir Sénégal day tëj ba mu des RTS bi nga xam ni moo leen di raayal seen ginnaaw. Mais nag xamuñ ni Yàlla noppi na démb.
Dëgg la.
Te li gën a bon ci njiit nag mooy ñeent njiit. Njiit kenn du ko njiit, bu jeexee rek jeex na. Te moom comme ni ko góor gi waxee woon rek, mënoon naa am mille chance pour jaar ci porte bu mag bi te dara du yëngu. Mais fi mu ne nii ragal naa ni ci porte bu xat lay jéem lay jaar ci moytuwul. Parce que nguur moom boo ci nekkee bu yàggee dalay defloo, da ngay yaakaar ni yow pour yow ab Yàlla bu ndaw nga, te loolu it baaxul.
Dëgg la.
Xam naa en troisième joué nañ ci, waaye moom kenn du moom, parce que nit waroo ñëg, waroo ñëg. Mais ku yëngu nga jàpp tëj, ku wax nga jàpp dóor, wala boo mënee rey sax rey, pour yaakaar ne loolu mooy tax nga toogaat fi, yaa ngi nax sa bopp. Te Yàlla bu la falee ba pare tourné gis la ngay def ay pexe yu la fay jéem a téye, bu lay wàccee daf lay bett. En tout cas métti métti gi nekk Sénégal jamono jii daal, xam naa ne moom bu fekkee 100% la, 99% yëpp suñ njiit yi ñoo ñu ko yóbbee, Yàlla it xam na ko. Mais nag Yàlla nañu Yàlla suturaal te mottali nañ ñëpp dem bindu ji daal. Man li may naan ne jeunes yëpp jug dem bindu ji.
Incha allah.
Waaw, ku nekk da nga fexe ba xam fi ngay voté, ñu préparé dal das fanal te xam ni kii moom incha allah rabbi faaw ñu pousse ko mu dem. Parce que sonn nañ fépp, sonn fépp, ñëpp a sonn, Sénégal yëpp a sonn.
Mbaadu.
Waaw, ñu wax ak ñu waxul ñoo fi nekk rek, waaye ñëpp ko yëgandoo wax dëgg Yàlla. Yal na Yàlla suturaal ñu rek ba mottali ñu suñu yéene incha allah ci biir ak ci biti.
Amin. Amin.
Aywa, kontaan nañ rakk ji.
Jërëjëf mag ji, maa ngi koy ziar bu baax a baax Mohamed Niang depuis Maroc, di ko nuyu bu baax a baax moom ak sama doom boobule di Thiama Niang.
Ok, jërëjëf.
Maa ngi koy ziar bu baax a baax, di leen wax nga nuyul ma leen bu baax a baax moom ak maam Cheikh Elimane. Am na solo.
Waaw, am na solo participation bi nga xamante ne def na ko. Comme que ñu bëri maanaam woote bi ci da leen di xaw a déranger parce que bëgguñoo rater live bi. Mën nañ laa demander live foofu rek, comme ça nga accepter leen. Bu boobaa dinañu mën a participer. Ñëpp ñuy déglu jamono ji, mën ngeen demander live Marichou. Boo leen ko demander live, bu leen accepter rek da ngeen mën a participer ci émission bi, ci li nga xamante ne moom la ñuy waxtaanee. Bokk na ci nag jafe-jafe yi nga xamante ne bii réew Sénégal ñu ngi koy dund, muy askan wi ci lépp nag, surtout entreprise yi nga xamante ne moom lañ doon waxtaanee.
Waaw. Amadou Elimane Amadou sànq mi ngi commentaire, nee na moom magam bu jigéen dafa wàññeeku biñ ne suba la tabaski, maanaam veillu tabaski, ndax manque d'assistance, ndax moom mii di wax ak actuellement nii mi ngi Saint-Louis, Saint-Louis lay waxee ak ñun nii.
Waaw, moom xam nga de soo déggee li mu wax moom mooy ci hôpitaux yi nga xamante ne parfois boo fa demee rek
Sénégal feebaru mag la fépp ay métti.
manque assistance bi nga xamante ne am na fa, moom moo waral loolu, mooy li mu bëgg a wax noonu. Sénégalais yi dañuy tabax ay hôpitaux ba mu bëri, mais nag problème bi moom mooy matériels ya ca war kenn du ko ci def.
Ayda, xam naa ne sama technicien nga waaye dugaluma la. Ayda, sama laay bokkoo si génn ci. Mu ngi noonu.
Lan la Aïda bëgg a wax mu ne?
Nee na mu dugal ko. Man la technicien, moom mooy technicien bi.
Mu ne yaa Marie dugal ma, man la sa technicien.
Xam naa ne mooy sama technicien waaye duma ko dugal ndax déggu wolof.
Déggul wolof de.
Déggul wolof.
Loolu mooy problème bi. Gis nga Marie Dabo, ñoom mën nañu tabax ay hôpitaux yu bëri, mën nañ ko inaugurer, waaye la cay dem moom mooy problème bi, entretien ba.
Déggu wolof de. Entretien ba, plateau médical relevé mooy sunu problème.
Waaw, ak la mu laaj, parce que hôpital dañ ko war a dundal. Lan moom moo koy dundal? Moom mooy ay matériels, parce que boo bëggee di accueillir ay malades, Foog nga am ay matériels yu tax nit ñi di wóolu di dem foofu noonu. Parce que nit moom Parce que nit ku feebar ku ne kër docteur rek ngay gis.
Benn scanner ci benn dëkkub lëm. Kese.
Mais nag léegi jamono ji fu mu toll nii, nit ñi dañuy tànn seen kër docteur yi ñuy dem. Feebar rek, wopp rek taxul nga dem kër docteur de boo xamante ne saa waay boo fa demee sa wopp day gën a yokku. Parce que boo gisee léegi nit ñi bëri léegi di dawal clinique yi, xam nga lu ko waral? Parce que jàpp nañ ne hôpital public yi nekk fii nii, la ca war duñ ko ci def. Assistance bi aussi, médecins yi nga xamante ne ñoom ñoo xarañ, ñu ci bëri duñ fa nekk. Bari na si ñoo xamante ne seen formation mën nañu wax ne sax yeggul. Baraaloo moom moo leen di dugal ci hôpitaux yi.
Ku amul Am ñoo xam ne amuñ diplôme di.
Buñ ñëwee.
Gis nañ fi kii Sophie Dio, Sophie Gueye mii di consulter en ligne.
Voilà. Voilà, mu ngi noonu, xam nga yaa ngi ko doon wax si ci ëttu yéenekaay
Yor yor compte TikTok am di lu toll ni santé.
Voilà.
Wér gu yaram doomi aadama.
Di fowee.
Ngay fowee wér gu yaram
wér gu yaramu nit ñi. Ñooñu noonu tey boo leen jëlee dugal leen ci kër docteur, maanaam tey ni ñuy accueillir sax malade xamuñu ko.
Wallaay wallaay.
Da ngay ñëw ñu lay yuuxu di yuuxu Ah, ñu war laa dalal.
Yow déjà yaa ngi amee métti. Yow di soxla ku La defal.
Xanaa xamoo ne yow nit Accueillir rek mën na ko kii nii mën na Ah, mën na ko wér parce que ñooñu ay ce sont des militaires.
ñu lay gëdd. Principal daal la ma ci doy. Wax ko ca kaw principal Daal.
Ce sont des militaires.
Doy na ma ca heure bu ma fa demee du ma bëgg a génn.
Ay principal yii ay hôpital militaire lañu, ay Popenguine, camp militaire gii boo fa demee. Ah Ñooñu ce sont des militaires.
Tout est dedans.
Ñooñu xanaa xamoo militaire moom moo dàq accueil ci loo gis.
Oh.
Parce que ñoom gis nga boo leen gisee nii si terrain bi nii ngay ragal nii. Waaye boo demee si ñoom ngay xam ne ñii
Ay homme de cœur lañ.
Ay
Seen xol a rafet.
Sama papa yóbbu naa ko foofu ñu koy dindil bëñam yi. Mais biñ fa demee dinañu bëñ yi sax téyegoo ko parce que nañ ko doon tooñee naan ko yaa gën a nekk, yaa gën a grillé booy di ko wax yoo xamante ne daal daanaka sa di yëgul sax métit bi. Mais noonu la. Mais nga am malade lu nekk nga wax ko ko, surtout kuy matu nag. Dégg naa lu nekk lañ koy wax bi nga koy def dafa neex.
Maam Jaara Fam de député.
Nga tiim Billaahi wallaahi taala, nga tiim koo xam ne mat na la si mat na la yaay, nga naan ko bi nga koy def dafa neex.
wax na ko nee na ko Sénégal rek nga koy dégg.
Ah, mais dafa doy waar ma daab ñun fu ñu jëm.
Wallaay wallaay.
Waaye ñi nga xamante ñooy commentaire di la wax ne rek man ngeen demande live, ah, mën a parti tamit ngeen wax.
The King Amadou nee na mention spéciale ci nuñ ko mën a reformuler au médecin femme, jigéen ñi ak infirmières yi.
Waaw.
Au moins dinañ la déglu. Ah, duñu jigéen ñëpp de, Amadou. The King am na ñoo xam ne man hôpital bi heure bu fi duggee xuloo jigéen.
Am na ñu ñàkk kersa. Man de Man nag boo seetloo saa yi ma demee hôpital ñoom laay xulool.
infirmière jigéen. Heure bu ma duggee hôpital régional Kaolack bii, su ma jàppantiwul ak moom dinaa fa ciibatu nit baa ma xeelu.
Musuma joteeg góor ñi. Non, kër docteur Gis nga kër docteur, góor ñi amuñu problème.
Non, góor ñi am problème de.
Gis nga médecin góor.
Amul problème.
Ñooñu seen liggéey si fulla lañ koy teg.
Jigéen ñee lay jaay taar di la jaay neex naan la maa fi liggéey.
Waaw. Li ma ci gën a métti rek mooy Mari Dabo nga dugg kër docteur, nga ñëw di wax ak moom, mu téye téléphone am bi di manipuler wala muy envoyé vocal wala muy wuy téléphone.
Nii la ñuy def nii.
Ci te nekk ci service.
Wala nii la ñuy def nii.
Waaw, ngay wax ak moom muy xool téléphone bi. Maanaam Ah, continué waat si téléphone.
Naan la nga ni loo wax. Commencé jànq wuy ma bi ma capture ne statut bi nii yónnee ma ko soxna si loo bëgg ngi lañ lay di la ñàkkal fayda nii di la minimiser.
Man nag loolu duma ko muñaale. Ci saa si laa lay wax sa bopp ñu xuloo ma ak yow.
Comprendre.
Man hôpital man Yàlla moo def rek mënumaa dem hôpital ba génn fa rek te xuloowuma parce que dafa am yoo xamante ne mënuma koo tolérer, Marie Dabo.
Su ma fa amee malade sax su ma fa amee malade sax duma ko sawar a seeti.
Mënuma koo tolérer parce que yow ma fa toog ñun ñoo la fa teg di la fay.
Ne ko duma ko sawar a seeti.
Ñun ñoo la fa teg di la fay, nga rappelé wu loolu si suñu xaalis lañ lay fay.
Barki sama maam.
Yow dañ laa indi ci kër docteur bi pour ngay accueillir ay malade di leen faj.
Ay malade.
Léegi yow malade ñëw doo ko accueillir ni nga ko war a accueillir, di ko ñàkk kersa. Man loolu mënuma koo continuer, mënuma koo muñaale. Nañu bàyyi xel bu baax a baax Sénégal ni muy doxee. Nit ñi nag sonn nañ ci fànn yu nekk nag. Fànn boo laal nga yaakaar ne fànn boobu moo gën a métti.
Day metti.
Voilà, mu ngi noonu.
Yàlla Boo laal mu metti. Ayca, mi ngi noonu, am na solo. Mu nekkoon liggéeykatu BTP yi ci wàllum secteur yi. Ba tey ci wàllum liggéey Eliman ak kii ñii di waa SETER dañoo signaloon benn contrat kii di Mayga Café. Moom nag nekk ab société cafétéring entendu en 20 Attendu plutôt en vain son installation avant de recevoir une décision du tribunal qui l'expulse des lieux. Waa SETER ñoo ko signé contrat, mais dañu ko dafa xëy rek gis ñu indil ko ab kayit bu koy wane ni dàq nañ ko ca bërëb boobule. Moom nag comprendre man ko comprendreul, moom comprendreul dara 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 dara. Doo comprendre daal. Waa SETER di daal xam naa moom te tay bëri na ci problème, saa yii bëri na ci problème lool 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 daal. Fi ne nii maa yéem ay ca ba tey.
Branché le casque yooyu noonu.
Cheikh Tidiane.
Sa volume bi ba léegi mu ngi ñëw si suuf.
Feebaru rougeole.
La rougeole.
Ngas feeñaan dënde.
Benn cas à Bignona.
Waaw, feeñaan na de feebaru ngas.
Mu ne ko ci benn cas à Bignona.
Ne ko feebaru ngas moom feeñaan na fi ne nii, bu yeboon na ñu commencé waat ci li nga xam ni mooy Ñàkk gi.
ñàkk. Ak sensibilisation.
Waaw, bàyyi ñàkk gi, ñàkk gi.
Ak moytu.
Moytu ngas. Ngas bu koy indi sax?
Dëgg laa ñu ne tilim ci la bokk.
Tilim meen nit war naa mën a xoole bay tilim tamit.
Ah, je pense loolu lay wax. Xam nga waaye réew moom gars yi dañoo bëri ay médecins. La rougeole.
Gëjoon nañ koo dégg nag.
Yii ci ay jamono.
Rougeole xanaa plus de 20 ans ngi nii kenn dégg.
Ban 20 ans? Moom du moom la Riqueres doon faj.
Feebaru ngas.
Waaw, moom la Riqueres doon faj. Boo bu la dalaan day jënd Riqueres sangee la ko. Nga yuuxu bay bëgg a gaañ mu dëj. Mag ñi amoon nañ ay kii de, ay tactique, ay bagages.
Ñii de xobu niimaa lañ daan sangee, ñii ay bactéries lañ ko daan jox. Moom de bàyyiwoo ko médecin yi ba léegi. Zekig nee na góor ñi dañ lay jaay taar. Ah, ça dépend rek, ndax boo dajee ku mel ni Elimane mi nga xam ne moom tarul dara ak dox, est-ce que dana tara jaay kenn taar?
Hôpital kay yaa fay dem fekk ko amul benn niveau di la jaay affaire.
Di la jaay affaire, c'est que c'est-à-dire oui, bonjour madame, vous allez bien? Ah, sage-femme toppee na la, vous désirez? Doo comprendre.
Désiré di mel ni ku désiré.
Ne ko doo comprendre, doo comprendre.
Moo tax fi ne ni day bari li may wax rek, moytu.
Waaw, moytu. Assemblée nationale ubbee ci nañ seeni bunt, wax ja jolleeti.
Séance de plénière yi kañ lay commencé?
Est-ce que du démarrer lundi? Parce que tey nag réunion lañ am. Xam naa ne moom lañ, xam naa ne suba ba ngoon jot fa la ñuy nekk, waaw.
Dañuy déglu di ñu seetaan, ñoom ñëpp laay laaj. Ñun suñu assemblée nationale bii ñu am nii, est-ce que jotul ñu tëj ko?
Est-ce que duñ ko tas tamit? Waaw, tëj de, mais ñu tas ko, kenn ku nekk jaay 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 banaana.
Waaw, mooy tëj bi. Buñ ko tëjee, bu boobaa député dootul am. Parce que man damay laaj ba xam ndax ñun suñu député yi amal nañ ñun njëriñ ak lan moom mooy seen rôle ci biir assemblée nationale.
Parce que 3 mois nga toog ko amul séance plénière. Pendant ce temps dëkk baa ngi toj di jax, ay loi nga war koo voter, war koo signer, war koo appliquer, ñu di fayeeku suñu xaalis te liggéeyu leen.
Man est-ce que ñoom.
Ñoom lañ doon bañ démb lañ nangu tey.
Est-ce que Waaw, ñoom est-ce que ñoom xam nañ lan moom mooy seen rôle d'abord?
ñaari camp yépp nag.
Lan mooy rôle député?
Problème baa ngi noonu nag.
Lan mooy rôle député?
Balaa ngaa laaj dara da ngay xam ni ngay laaj.
Waaw, parce que dafa mel ni ñoom ñu ci bëri si ñoom xamuñu sax lan moom mooy rôle député. Yaakaar nañ ne député moom mooy maanaam ci biir assemblée nationale bi politique moom moo la fa yóbbu.
Politique de demul fenn.
Ñoom nag fa la ñuy nekk di xeex di xuloo, suñu siège yëpp damm nañ ko. Da ngay gis sax ñoo xamante ne séance day am Mari Dabo, lu ñu xam sax lan la ñuy wax.
Laay Ñii di xeex fii.
Ñii di nelaw.
Ñi tëlante ay musóor.
Da ngay gis koo xam ne day nelaw ba yuut.
Xëccante ay baxane.
Di nelaw ba yuut, da nga ko gis foofu noonu, koo xam ne bi député nga am gox boo jógee ñëw foofu noonu ci assemblée nationale pour jàppale sa waa gox.
War a mën a goxi jafe-jafe yi la sa askan logal nga war koo mën a sotti ci table ji pour nit ñi ut ci saafara, nga ñëw toog di nelaw.
goxi jafe-jafe ya nga xamante ne Ah, mais vraiment loolu boo ko tuddee ab assemblée nationale, man loolu mënuma ko tuddee assemblée.
Table ne ñaan ba du am xeex, loolu moom kenn du ko garanti kenn. Assemblée nationale ci Sénégal fi mu toll fii, Kenn du garanti kenn mën nañoo def séance plénière ba mu jeex te xeex du am. Yàlla mën nañu def sutura tey nag. Ñu wax fulla ak fayda pare ràmbale seen bagage dem seen yoon. Waaye noo def ñu am ay moo yuñ sànnante, ay njosante. Waaw, waa APR danañ fa nekk di laal waa Yewwi Askan Wi ak waa kii nii Taxaw Sénégal ak waa PDS yi. Te xam ngeen ni sama ñoom tata, ñoom bàjjan Maam Jaara Fam duñ bàyyi weer ci fanam, duñ bàyyi, duñ ne kenn ba yaa bàyyi naan ak Yàlla te gisuñu ko.
Mu ngi doon de.
Ay Yàlla baax na, ay ñoom tata Koura Macky. I am crazy.
En tout cas li ma la war a xamal daal mooy man moom Sénégal fi nii dama non assemblée bi moom wax naa ne 14e législature bi du am dara.
Ah.
Dañ ko war a tas.
Xam naa nit ñaa ngi commencé xaddi.
Dañ ko war a tas.
Yaakaar gaa ngi commencé tas.
Dañ ko war a tas.
Buñ ko tas nag, assemblée baax na cim réew di. Ak lu mu mënti doon itam baax na cim réew.
Du bii de.
Waaw, lu mu mënti doon baax na cim réew, Elimaan.
Du bii de.
Baax na cim réew de. Ah, baax na cim réew di.
Waaw.
Ndax même bu fekkee da ngay wax ñu lay déglu kese te duñ appliqué it, way waxal rek.
Mais ñoom est-ce que ñu ngi wax? Moom mooy problème bi. Ñoom seen intérêt bopp rek, majorité ñi ñoo am minorité, ñi ñoo am majorité, seen intérêt bopp rek lañ fa nekkee.
Tey nag moom loolu dana ca bokk, ndax majorité ba ak minorité bi fi mu ne nii.
Waaw.
C'est à revoir, waaw, c'est à revoir de.
Doy na waar.
Ndaamal Kajoor, yow da ngay xaar. Mais tamit dans soxo bëgg naa ñu dellusiwaat tuuti ci dialogue bi, parce que ñi ngi naan dialogue bi dafa tàbbi ci noppi tëx, te bu demee ba amit waxtaanu tëx lay doon, kenn du déglu sa moroom. Waa Taxaw Sénégal bu Khalifa Sall nee nañ seen leader na dem wuy ji ci dialogue bi.
Mais ñoom ñi bañoon ñëpp sax dañoo bëgg a nangu, man loolu laay laaj.
Nee na nañ dem wuy ji ci dialogue boobule, parce que tamit quoi qu'on puisse dire, man du ma ne dialogue mënta am de, dina jafe nag ñu réunir conditions yi tax dialogue bi di am, mais bu amee tamit lañ fa bëgg a waxtaanee, Macky Sall du leen ko nangu.
Ah, baax na.
Troisième mandat du leen sax lijjanti. Peut-être amnistie Karim Wade, Khalifa Sall mën na cee wax, parrainage yi tamit mën nañ cee wax, c'est bien possible.
Parrainage moom C'est inévitable, na am rek.
C'est bien possible ñu wax ci.
Parrainage moom buñ ko sax éliminer, parrainage na am ndax ñu am candidat yëpp.
Parce que boo deful parrainage fii ba dans sa xom yi day dem déposer candidature.
Xaalisu réew mi ñu sàcc yëpp, da nga fi am 25 listes wala 47 listes.
Amoon na fi législative bu am 47 listes.
Législative 2013. Xaw ma 2007, 2017 yi Sénégalais yi duñ ko fàtte.
47 listes. 47, man keroog damaa jël ba mer te au finish benn doo ngay dugal ci enveloppe, yàq ci ay milliards. Ni ñuy organiser suñu élection tamit dafa métti. Ñu noo dépense des milliards et des milliards pour organiser ay élection, moo xam présidentielle, législative wala locale, te milliards yooyu xaj na ci Sénégal. Léegi bu fekkee ñaari candidature, juróomi candidat baax na ci élection, juróomi candidat baax na ci ab élection bu dëkk.
Kese.
Bu dee réew yi yeneen, ñun xoolal suñu sous-région bi, ñaari candidat ngay dégg, ñaar opposition pouvoir mu jeex. Waaye benn candidat au pouvoir, 10 candidat au kii nii ci opposition bi. Mali gii rek bu ñu élection ñaari candidat la ñu am, nga dem ñu organiser ko sérénité. Guinée la même chose, Côte d'Ivoire, Bénin la même chose. Mais yow 107 candidat au finish nga yàq sa xaalis dugal ko foo xam ne amul la benn njëriñ. Yow di woote waxtaan te sa biir sa cina ngi bax. Xam nga maka président mi ngi woote dialogue, mais xam nga ban dialogue la war a woote? Xam nga mu naan dialogue national, dialogue intérieur au sein de la coalition Benno Bokk Yaakaar.
Ñoom seen biir.
Démb Abdoulaye Diouf Sarr dafa wax jox ju am solo ci cadre parti bi. Nee na leader yi, maanaam leader yi nekk ci APR, nañuy def 20% de siège. Maanaam seen confort, quatre confort yooyu, seen zone de confort yooyu ñu nekk, nañ ci def 20%, maanaam 100 boo jot 20 kese, 80 yi ci des yëpp nañ ko wàcc ci terrain bi. Mais mooy dëgg, mooy yoon. Yow mënoo ne balaa ñu laa gis rek élection daa jub si, balaa ñu laa dégg rek daa soxo daa wax dara ci président Macky Sall, nga fas yéene taal caméra yi, projecteur yi, fas yéene koo tontu. Pendant ce temps yow sa 100 moroom ña ngay nekk ci terrain bi di liggéey.
Yow ngay tontonte rek, tontonte rek na aw ak ñaareel ci kër te jubboowuñu. Lu am solo la wax, man lu ma rafetlu la man. Na ngeen di waxante dëgg seen biir ñoom, parce que nag fi ne nii njaq yëpp ay bax de, njaq yëpp ay bax. D'opposition kese tasaaroo de, pouvoir bi sax dañoo tasaaroo, ndax kenn bëggul bàyyi sa morom jiite. Loolu tamit faut qu'on le souligne. Kenn ci ñoom bëggul bàyyi sa morom jiite. Te njiit nag la ki ne laam woyoon njëmbat fa nga wóolu ndénkaane ka la doy. Booy jëmbat da ngay seet suufu beñ nga jëmbat ca, mu indi la rendement boo mën a utiliser. Booy dénkaane da ngay seet élimaan bi nga xam ne am na imaan, ragal na Yàlla, dëkkam musoo faa dégg ñu seddal ko baatu safaan, nga jël sa doom boo ko wóoloo dénk ko ko.
Gis nga Ndeye Marie, man de li ngay wax ni yëpp yëpp yëpp, gis nga Sénégal, xam nga 2000 décembre 2021 ba tey ñi ngi kaa. Xam nga dafa am loo xamante ne réew, gis nga réew Sénégal, boo waxuma la administration yu mag yi, expert ministériel ba ña ngay grève ne ñi ngi laaj seen indemnité de logement.
Ña nga ca.
Pourtant tey jii nii yow koo xamante ne pour ñoom ña fay liggéey dañoo am salaire 400 000 wala.
Ah.
Xam nga fii laa la bu ngeen xam nga junj naa la ko ci dès le début, nee naa la parfois nga gis ci lieu bu luxe ña fay liggéey amuñ sax.
Amuñu salaire 40 000 francs.
Ñee lañ fay daj. Damaa faa mos a dem di fa régler ay papier, ma dugg, waa ji naan ma ndékki 2500. Ma ne ko waa ñi est-ce que ñi dofuñ?
Ndékki 2500.
Mu naan ma ay café yi, ma ne ko waay yow.
2500 moom laa dépensé sama kër.
Ma ne ko waay kii est-ce que Sidi va à l'école? Naan ma ay mu daa dafa amoon ay papier boobu, amoon na ay papier yu bëri yu ma doon réglé presque weer may jaabante, su ma ko mës a fàtte. Tabaski 2000 kii bi 2020 bi xaw ma 2019 côté yooyu noonu jaaban mujj danaa dem ba bu ma ñëwee dañ may bàyyi ma jàll, duñ jël sama carte d'identité. Am na boo xam ne maa fàtte sama carte d'identité, vigile yëpp ma dem ba xam.
Xàmmee la.
Fii su ma fa demoon nii xaaj yëpp dama doon xuloo ak ñoom naan leen bàyyi leen luxe yi ngeen di kii.
Toog rek.
Toog.
Seen zone de confort yi.
Waaw, seen ma ne la ñooñu dañuy tàgg seen climatiseur Netflix yi ñu bëri courant Sénégal, expert ministère yi moom courant Sénégal kese la ñuy yàq ak seen i fibre optique.
yàq courant Sénégal ak ndox mi.
Ñoo njëkk am fibre optique fii Sénégal. Dañoo waye de.
Bu demee ba waaye fi ne nii ñëppay grève, institution gouvernementale yi ñëppay grève, fépp la njaq si baxee.
Mooy loolu de.
Fépp la ñaq si di baxee. The King ñoo far amul ñoo far mu ngi noonu daal Sénégal. Lépp kenn mënu ko wax.
Ku ko wax guwaat.
Boo ko naree wax bollox dina la sonal. Dangay wax a wax a wax ba maar, keneen ku ñëwit wax ba maar. Liggéey leen te bàyyi coow li la waaja wooy askan wi ñoo ma yóbbante. Askan wi ñoo ñu yóbbante. Laissez tranquille nos journalistes, moom lay tëjee à chaque fois. Babacar Touré, on l'a auditionné, def ko garde à vue. Moustapha Diop, on l'a auditionné, il est reparti chez lui. Pape Ndiaye, il est toujours en prison. Thioro Mandela tey lañ ko war a jàkkaarloo ak juge bi pourvu que mu am liberté provisoire wala dara, parce que elle est en état de grossesse très avancé. Donc condition yi réunir pour ñu mën ko maintenir en prison, même bu fekkee ne elle n'est pas la première ni la dernière à être dans cette situation. Il y en a plein plein de femmes yoo xam ni tamit am nañ situation yu mel noonu. Mais luñ ci mën a wax rek, jigéen la, dañ ko war a yërëm. Ñëpp jigéen yi dañ leen a war a jox li nga xam ne rek moom mooy kii, parce que tamit réew mi faaw ñu wax suñu xalaat, Elimane. Il faut ñu wax li ñu metti. Gis nga problème personnel sax boo ko gardé yow kese mu faagaagal la.
Ci lu wér.
Fi ngay gis nit xëy njool ca kaw, am taar, am lépp, moo xam góor moo xam jigéen, problème yi àddina dab ko, mu garder ko moom kese, di ko xalaat di ko xalaat ba boo ko rombee moo bant bale bu taxaw nga koy jaawale.
Bilaay.
Non, il faut que ñu wax tamit li ñu metti, parce que dëkk boo dul wax du avancé. Suñu wax kay moo bari nag. Waaw, wax ji moom bari na lool.
Ne ko foog mu bari nag, bu bariwul du baax.
Wax ji bari na lool nag.
Ma ne ko waaw
Mais buñ ñu déglu woon du àgg foofu. Bu ñu déglu woon tuuti rek, benn 5 minutes d'écoute de la part de nos dirigeants, de la part de nos gouvernants, Mën nañoo mucc ci yi nga xam ni mooy tentation yeeg grève yeeg xiiroo beeg ŋaayoo beeg sànnante ay taraak. Mën naa ñàkk. Man en tout cas waa TikTok yéen a ngi may dégg, waa réseaux sociaux yéen a ngi may dégg, damay déposer sama candidat pour nekk présidente de la République 2024. Je déclare officiellement ma candidature.
Si le directeur de campagne la.
Elimane est mon directeur de campagne, Dansokho mon chargé de com.
Jeex na.
Ñetti équipe bi ma ñetti personne laay liggéeyal, ñaari personne laay man ak ñamay ñaari naataango.
Ak yéen.
Ak yéen askan wi, lu ngeen ma digal rek ma def ba mu des mbéj njiitu réew mi.
Mi ngi doon bravo madame la présidente.
Ah, présidente Sénégal jot na nag mu am présidente.
Comme Junior Cissé neen dafay nekk maire Kaolack, ma ne ko xoolal rek, plus ñuy dem ku nekk mooy présidentiel faaw mu am même élection locale dinañ dem bay def parrainage, élection dinañ dem ba ku maanaam xam nga tax pour xool les qualités.
En tout cas daal.
Baax na.
Loo ci mënti dégg, Sénégal jot na mu am njiit bu jigéen.
Ñu xool.
Njiit waaye ñu xool changement, ñu xool xool ba xam qu'est-ce que ça va donner. Benn test lay doon, bu dee même bu dee benn mandat bu 5 ans ngay def sax, ñu xool comparer par rapport ak góor ñi fi jot a jaar.
Su ma leeroon ne doo leen kii nii, doo leen def nu mu tuddati.
Góor benn jabar.
Déedéet.
Benn góor benn jabar.
Non, li ngeen di def parfois si xew yi amee ba ngoon.
Lang.
Lang boo doo leen lang si biir palais bi moom ma jox leen palais bi.
Ah, lang moom mënul ñàkk.
Ah.
Président Macky Sall sax day lang, ndax bu fa 4 avril jotee mu invité ay ñoñam ñu dem palais. Yaa ngi dégg, bu cérémonie parfois amee palais, bu gaynde yi gagné coupe du monde.
Man damay ragal.
Wala ñu gagné coupe d'Afrique.
Bongo Bongo maan yi def Yoonu tool.
Da leen di woo. Non. Pas de bongo maan.
Def yoonu tool palais bi.
Pas déedéet, pas de bongo maan.
Bongo maan bi ñëw ba ci si garde rouge bi naan ko di Mari Dabo ma invité yéen da ngeen yabaate, nan la ma président di woowee ngeen may arrêté ci buntu bi, ndax dañoo mën a xuloo.
Mu ngi noonu Elimane, li ñu cërale woon ci waxtu jeex na. Di leen jox rendez-vous, jaajëfalaat ñëpp ñi nga xam ñu doon suivre, di leen wax ni tamit mën ngeen a wéy di abonné suñu chaîne YouTube Sunu Kër FM, parce que di liker vidéo bi, di ko aimer, di ko commentaire, di partager, moo ñu yokk doole ci li nga xam ne mooy suñu chaîne YouTube. Bu dee TikTok tamit mën ngeen di tapoter live bi, di partager, ndax itam day bokk ci li nga xam ni nag dina tax li ñuy wax ñu ku mu intéressé rek di nga ci mën a jotandi. Ñi ci bëggoon a participer te mënuñoo dugg, ñu ngi ci jéggalu bu baax a baax, parce que en général boo nekkee ci émission matinale, c'est rare nga jël li nga xam ne rek moom mooy appel, mais du ñàkk dinañ ko tàmbali. Ku ci am xalaat rek mën ngaa wax. En plus émission, en plus sunu numéro de téléphone 78 121 43 43. Cheikh Tidiane Dansokho, 8 heures 9 heures 47 minutes.
Waaw, di jaajëfal ñëpp, di leen wax bon week-end et di leen wax bonne fête de travail 1er mai. Waaw, donc di leen wax bon week-end tamit.
Man xam naa ne su ma bindee sama cahier de doléance ci wàllum 1er mai, fête du travail, moom kenn buñ ko liiree Sénégal day tux.
Xanaa kon waa sphère ministérielle dañuy gaañ.
Man moom dañuy tuxu, Sénégalais dem France, France ñëw Sénégal.
Mi ngi noonu.
Ayca Eli.
Waaw soxna Marie, maa ngi jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ñu doon bàyyi xel boobu léegi rek ci émission bii di Suñu Kër Matin, di jégalu ñëpp, di leen jox dig daje ba mardi incha allah.
Ayca.
Du lundi mooy fête du travail.
Lundi fête du travail la.
Kon ba mardi incha allah.
Di ko souhaiter à l'avance képp koo xam ne rek yaa ngi xëy di yëngu ci dara, di wut loo am, moo xam ci fonction publique la wala privé bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di souhaiter une très bonne fête de travail. Di ñaan suñu borom nag lépp loo xam ne bind nañ ko ci cahier de doléance jibbal ko njiitu réew mi, Yàlla may ko maanaam tawfeex gum ko dégloo, waaye itam gum ko déggee ba mën a lim ci mën mu def ko ci, lam ca mënul tamit mu xool nu mu ca waxtaanee ak ña nga xam ni ñoom la concerné. Di jëf jaajëfalaat bu baax baax ñi nga xam ne ñooñu doon suivre ci live bi ci TikTok bi ak YouTube bi. Am nañ page Facebook, am nañ page li nga xam ni mooy site internet sunuker.net. Mën ngeen a dem visiter ay article ña nga fa, ay vidéo ak lépp loo xam ne rek jëm na ci wàllum actualité. Di ñaanal ñëpp kendalu jàmm. Dinaa fi jël si wàll bu 13h jotee, dégtal leen xibaar yi ci kàllaamay Kocc Barma. Juma mubarak, kendal ak jàmm.